يا سيدي يا خير مرسل إلى خلق الإله العالمين ذي الإله، صلى وسلم عليك أبدا بالآل وصحبه ومن تعبدا. أزكى صلاة منه جل بسلام تطيب لي طوبى يا محضر السلام. أزكى صلاة منه جل بسلام تطيب لي طوبى يا محضر السلام.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه الهادين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yu tedd yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi, ci barab bu tedd bi di jumaa yi Daaru Salaam, ci jataay yi nga xam ne commission culturelle bu jumaa yi Daaru Salaam ñoom ñoo koy amal ci biir weeru koor gi. Tey mooy suñ ñetteelu jataay. Xam ngeen ne am na jotaay bu jëkk bu jàll ñu jëmale woon ci fatwa, te mooy laaj ak ay tontu. Sëriñ Mamoun Mbàkke doon ko def. Jataayu ñaareel ba mu ngi jëmoon ci waxtu ni mu amee njariñ ci dundu nit ki, rawatina jullit bi. Sëriñ Mbàkke Abdourahman doon ko def. Suñu jataayu tey nag, insha Allahu, ñu ngi ko war a séq ak ku ñu xam ci dëkk bi, mooy Sëriñ Fallu Buso Xasan. Mu doon koo xam ne daanaka jarutan sax ñu koy présenté fii ci dëkk bi, ndax koo xam ne nekk nga ci dëkk bi, fekke nga wala nga dégg wala nga gis ci kii réseaux sociaux yi wala télévision yi ay jataayam, rawatina ñiy topp jataay Muqaddimatul Xidma ci liggéeyu jumaa ji. Ni ñu ko baaxoo defee, danañ ànd ak moom, waaye balaa ñu ñëw ci di ko xamle programme mu tey bi ni muy tëddee, niñ ko xamee, ci ndigalul Sëriñ Abo Mbàkke, yal na Yàlla gën a guddal aw fanam te wéral ko, moom ak ay doomam ak taalibe yépp. Dafa joxe ndigal ci bis bu nekk ñu seet kenn ci jàmbaar yi lislaam yi, jàmbaar yi yooni murit, waaye ñi nga xam ne ñoo ànd nag Maam Cheikh Anta ci toolu Serigne Touba bi te ñu féete woon ak moom, ñu tudde leen bis boobu bi, ñu tudde kenn ci ñoom bis bi. Xam ngeen ne bis ba njëkk ñu ngi ko tudde woon sëñ Mudu Roqiya, bi ci topp ñu tudde ko sëñ Am. Bisub tey bi nag ñu ngi koy tuddee jàmbaar ju ñu xam, muy Alaaji Ibrahima Dia. Loolu nag ku ko dégg du doon lu xarib ci ñu tuddee Alaaji Ibrahima Dia bis boo xam ne ñu ngi koy defee ci ëttub Maam Cheikh Anta, te xalifaab Sëriñ Muudu Maamun ak Maam Cheikh Anta nekk koo xam ne moom moo ko jiite wala moo ca joxe ndigal. Li doon doon lu xarib mooy ñu def lu mel noonu yi te tuddewuñ ko ko, ndax ku xam relation Alaaji Ibrahima Dia ak Maam Cheikh Anta, ca bëgg ga nga xam ne bëgg na ko Maam Cheikh Anta, ca njàmbaar ga, ca ànd gam ànd ak moom ci liggéey bi nga xam ne moom la ko Cheikhul Khadim doon liggéeyloo, yaakaar naa ne ku ca ràññiku la, ku ca feeñ la. Moo tax njabootam insha Allahu teew na, am na ñuñ ci jot a gis. Ñoom dinañ fi am kàddu goo xam ne dinañ ko jàllale su wax kiy def waxtaan wi su noppee. Kàddu googu Sëriñ Asmor Dia moo koy jàllale. Ñu ngi siyaare bu baax Sëriñ Abdul Xaadir sëñ ak sëñ As ak sëñ Fallu Dia, ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi. Suñ ci jógee, danañu kàddu gi nga xam ne mooy bàyyi ko ci Sëriñ Abo te mu dénkan ko Sëriñ Cheikh Anta, Incha allahu moom itam danañ ko néggandiku, moom mooy tëj jotaay bi. Waaye balaa loolu dinañ ñëw ci conférence bi nga xam ne thème bi ñu war a traité tey incha allahu mooy al unfu, al unfu wa athaaruha fi l mujtamaa, mooy violence ak jeexit yi mu mën a bàyyi ci société bi. Violence nag buñ ko waxee ñu bari automatiquement seen xel day am fu muy dem, waaye mën naa gën a yaatu loolu, bu sëñ bi ñëwee dana ko gën a leeral. Su dee ci suñ jamono ji lu ëpp ci li ñuy faral di dégg, dañuy dégg violence faite aux femmes, parce que loolu daanaka mooy li nga xam ne moo ëpp lu ñuy faral di wax, waaye gën naa yaatu lool te bu sëñ bi ñëwee dina gën a leer incha allah. Sëriñ bi ñu ko war a traiteel nag, wax naa ko léegi, mooy sëriñ Fallou Bousso Hassan. Ci wàllu yëngutoom ci dëkk bi luñ ku ñu xam la, waaye ci wàllu njàngam nii ñu ko baaxoo defee, xam nañ ne fii ci Touba borom xam-xam yu bari seenum njàng ñu ngi koy tàmbulee ci biir dëkk bi. Moom nag mi ngi ganee jamono Gédé, tàmbulee fa am njàngam, njàngu alxuraanam, fa la mokkale alxuraan diggante Gédé ak Touba. Fa la jàngee li ñu tudde ulumu shar'iyya, xam-xam yi nga xam ne mooy xam-xam yi nekk base ci sharia, foofu la ko jànge diggante Touba Gédé. Bi mu ci noppee nag la dal di intixaal dem ci Azhar, Mahadul Azhar Thiès, foofu la jànge ba amee fa shahadatul idadiya. Mu jóge fa nag daal di dem Libi, foofu la amee shahadatul jamia ci maanaam wàllu falsafa. Kon ki ñuy traiteel thème bi, yaakaar naa ne suñu xoolee danañ xam ne ku mérito liñ ko jox la, te jàpp naa ne bu kàddoom daanoo dinañ xam ne ñi ko tànn juumuñu ci seen tànn. Moom nag fii ñuy toll mi ngi jàngale ci école publique yi, waaye nekk ci wàllu xismul arabiya, ci wàllu arab lay jàngale. Waaye mi ngi fii ci jamono yii mi ngi jàngale ci Azhar bu nekk muassasatul Azhar bi nekk fii ci garaasu Daaru, te bokk ci Azharu bi nga xam ne mooy Azharu ci Mahadul Azhar yi. Kon moom mooy ki nga xam ne moom la ñu war a moo ñu war a defal thème bi incha allahu. Ngir bañ a guddal ndax waxtu ñu war a tàmbali jot nañ cee jël dara, dañ koy daal di jox micro bi rek incha allahu te déglu ko. Su ko defee mu ñëw ak ñun ci li nga xam ne moom la ñu indil tey, te mooy li nga xam ne moom la ñuy tuddee violence ak jeexit yi mu mën a bàyyi ci askan wi. Bismillahi sëñ Assane.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalib yi ak ñiy dégg suñu kàddu, ñoo ngi tàmbale suñu kàddu ci nuyoo ak ziyaar ak ndokkeel mboolem jullit yi ci weeru tedd bi ñu nekk. Ziyaar bi ak ndokkeel ñu jiite alxalifatul aam lil muridin Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaana ko suñu borom yàggal ko fi, waaye teg ziyaar bi ak nuyoo bi ci loxol sëriñ Abo mi nga xam ne nii moom lañ fekk si barab bi, mu jottali ñu ko mboolem njabootu borom gaawaan nga xam ne lañ fekk si. Di nuyu baax lañ na saqaafi bi nga xam ne nii ñooy taxawal jataay yu mel nii, waaye di kon di nuyu baax lañ na saqaafi bi nga xam ne nii ñoom ñooy saytu jataay yu mel nii te di ko dundale weeru koor gi. Kon ñoo ngi nuyu mbooloo mi ñëpp, di teg nuyoo bi nag ci loxol sëriñ Mara Ndiaye mi nga xam ne nii moo yore jataay bi, di rafetlu ni mu ko laytaayee, di ziar bu baax tam sëriñ Abdoulaye mi nga xam moo doon yëkkati xasida yi léegi. Kon ni ko sëñ Mara waxee léegi, ñi ngi war waxtaanee ci violence ak jan jeexit lay am ci dundug nit ki ak ci dundug mbooloo mi ci askan wi. Yaakaar naa ne jamono yi ñu toll nii, képp koo xam ne nii yaa ngi amul seetlu ci ni àddina bi tëddee, waaye itam biir réewum Sénégal ni mu tëddee, da nga gis ne phénomène violence, te mooy jëfandikoo doole wala coxor wala métit, day gën di tasaaroo ci àddina bi lool lool lool. Boo xoolee tey réew yi nga xam ne nii ñi ngi toll ci xeex, xeex bu méttee métti, ay mboolooy mbooloo di xëy di fa faatu, alal ju baree bari di fa yàqu, mbooloo mu baree bari ñu génne leen seen dëkkuwaay, ñu dem wuti ay nekk ay daw làqu. Te boo ko doon xool doo xam sabab yi dëgg-dëgg sax, du leer ci sa bopp lool lool lool.
Loolu kuy xool àdduna bi dangay gis ne bokk na ci li ñuy xàmmee àdduna bi jamono ji ñu toll nii, muy violence boobu. Nga gis boo violence bi tasaaroo na fi lool lool ci diggante réew yi ak réew yi, ci guerre yoo xam mi ngi tàkk seen diggante ak xeex yu méttee métti. Léeg-léeg nga dégg itam barab sàngam ci réew sàngam ñu ne la benn xale moo yor fetalam dugg ci mbooloo tiire rey lu jeex. Gis leen jël ne diw dafa jam dugg ci mbooloo jam paaka mbooloo mu du jeex. Léeg-léeg sax nga dégg ku yor oto dugg ci biir mbooloo fiir fa lu baree bari te moo koy tey. Loolu lépp xeeti violence yoo xam ne nii kuy topp àdduna bi ni muy doxee da nga koy faral di dégg. Muy doxit ci diggante mbooloo yi, mbooloo mu jékki-jékki jóg dal ci kaw meneen mbooloo di leen bunduxataal waaye di leen teg coono yu métti, ndax mën naa am dañoo bokkul gis-gis wala am na lu leen wutale. Loolu kuy topp àdduna bi da nga koy gis. Gisit étranger yi dund ci yeneen réew yi, coono yi ñu leen di teg, léeg-léeg ñu leen di dóor, léeg-léeg ñu leen di toroxal, léeg-léeg ñu leen teg métit yu bare bare. Loolu kuy xool àdduna bi da nga koy gis. Kon day mel ne xajoo gi ñu soxla woon ci àdduna bi dafay gën di néew. Xajoo nag bu fa amul, violence moo fay daal di am. Boo xoolee ci biir Sénégal gi itam, xëy na àggagut fi yenn dëkk yi àgg, waaye moom it saa yoo xëyee da nga fi dégg kaa yu mel noonu léeg-léegi ci kuy dal ci kaw nit, moo xam fetal la, moo xam paaka la, moo xam jaasi la, wala sax ay mbooloo yoo xam ne ngay joxlante ay kàddu yoo xam ne nii demewul na mu war a demee. Léeg-léeg nga dégg ko tam ci agression yi nga xam ne nga am ci mbedd mi, kuñ jam paaka nangu alalam wala yu mel noonu. Yooyu it mi ngi fiy commencé tasaaroo, donte violence bi dox diggante mbooloo ak mbooloo demee gu fi noonu, waaye am na yi fi xeeñ yoo xam ne nii defe naa ne buñ ci waxtaanul mën naa jur yeneen. Moo tax violence bi kon foo koy xool ci dundinu askan wi ci àdduna bi da nga ko ci gis. Boo koy xool ci biir Sénégal gi itam léeg-léeg nga di commencé seetlu, waaye ba ci nit ñi sax ni ñuy dundee, seen melokaan yi, seen dund gi ñuy dund bis ni ñuy joxaleen suñ biir, da ngay gis ne léegi doxalin wu violent daf cee commencé di feeñ lool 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 lool. Day mel ni kenn mënut a supporter sa morom. Xuloo bi bari na lool ci mbedd mi. Naa ne doo dox ci mbedd mi nangami kilomètre te gisoo ñaar ñuy jàppante wala ñaar ñuy xuloo. Léeg-léeg sax bu ñuy daje ci mbedd yi sax léegi dañ koy gis koo xam da koy tey da mbëkk la, maanaam dóor la mbagg wala yu mel noonu. Yëpp dafay tegtale ne maanaam jëfandikoo ñàkk xajoo gi dafay commencé di feeñ ci suñu dundi, ci suñu biir. Noonu tam lay amee ci kër yi nag. Léeg-léeg nga dégg soxna ak boroom këram ñu ne jàppante nañ, wala nga dégg ku ne soxna su def moroom ja nangam. Loolu lépp tegtale ne kon violence mi ngi raam, mi ngi ci mbedd mi, mi ngi ci kër yi, mi ngi ci diggante mbooloo yi, mi ngi ci diggante réew yi. Foo dem da nga ko fay gis. Xëy na li ci gën a tee yéeme mooy da ngay mbàgg ci barab yoo xam ne nii at yu néew ci gannaaw ku la ne woon yu mel noonu dana fa am, doo ko mën a gëm. Te barab yooyu ñu commencé di fa gis yu mel noonu. Barab yi ñu dund ci yooyu mel noonu la bokk. Nga xam ne bu njëkk xamuñ woon lu mel noonu. Léeg-léeg nga dégg fi ay cas yoo xam ne nii da lay wóor ne am na luy commencé dugg ci biir nit ñi. Kon nag violence mat naa waxtaane, ndax dafa mënta ànd ak dunduk ci jàmm. Ngir ñu mën a dund ñëpp ci jàmm ak nekkoo benn, violence boobu dafay bu wàññi bu yokkoo dundin woowu dafa dootul mën a set. Ñu gis ne xëccoo ak ŋaayoo tam dafa tasaaroo ci biir nit ñi. Li ñuy xëccoo bari na lool: xëccoo daraja, xëccoo alal, xëccoo kilifteef, xëccoo yu mel noonu dafay bari ci biir mbooloo yi, tasaaroo lool lool. Te nag xëccoo dafay indi violence, ndax ñaare bu fekkee maag yow dañuy xëccoo, te li ñuy xëccoo nga ëpp ma doole ba foqar ci ko ci man, man damay gëm ne danga maa ëpp doole, foqar ci li ñu doon xëccoo. Bu ko defee man tam su ma mënee jëfandikoo meneen pexe, bokk na ci jëfandikoo violence ba mën a jotaat sama yëf, dama koy def. Moo tax xëccoo be ŋaayoo itam day gën di tasaaroo ci biir mbooloo yi, te dafay gën di jur kon ab violence ci biir dundi nit ñi. Kon dafay mel ne violence phénomène la boo xam ne nii waris naa cee def ay jàngat yu xóotu xóot, xool xeeti violence yi am, waaye itam xool sabab yi nga xam ne ni jàpp nañ ne moo koy indi ci biir nit ñi ak ci biir mbooloo yi, waaye itam jéem cee orienté nit ñi, rawatina xale yi, ndaw ñi, waxambaane yi, nga xam ne ñoom ñooy catégorie bi gën a exposé ci wàllu googu, ñoom ñoo ci gën a mët a waxtaanal. Ndax li ñuy seetlu ñu mooy ne ñoom dañoo yomb a xëcc ci wàllu xel ak xalaat, ci yenn xalaat yi, ëppal ci wàllu idéologie wala ci wàllu diine itam. Nga xam ne violence bépp foofu lay jógee, mooy idéologie, mooy xalaat, sa gëm-gëm ci wàllu xalaat wala sa gëm-gëm ci wàllu diine. Foofa boo ca ëppalee, violence yu baree bari foofa lay juddoo. Te gis nañu ñooñu bari nañu ñuy xëcc ci ndaw ñi, di leen dugal ci seen biir, di sol ci seen xalaat yeneen xalaat Ba soppi leen, ba def leen loo xam ne nii lu ñu leen bëgg a def loo ci xeetu coxorte dañ koy def. Léeg-léeg ngeen dégg fi xale boo xam ne dañ koy takkal bomb, mu bàyyi ba ay nit di julli ci jàkka ci yenn réew yi tamit, mu dem dugg ci jàkka ji, explosé boppam, rey fa mbooloo mu dul jeex, reyaale boppam. Te loolu ay ndaw yu tuuti lañ koy defloo. Ñi leen koy defloo ay mag la ñuy doon ñoo xam ne nii seenu ëppal ci wàllu diine wala ci wàllu xalaatin wala ci wàllu gisin moom la ñuy topp bay defloo ndaw ñu mel ni. Moo tax ndaw ñi waxtaan ak ñoom, yee leen ci fànn boobu am na solo lool lool. Waaye itam ñooy catégorie bi nga xam ne ñoo gën a yomba wommat ci askan wi. Moo tax ñi nga xam ne nii dañoo am ay bëgg-bëgg, bëgg koo jëmmal ci àdduna, te seen yëg-yëg dundul, maanaam seen volonté wala seen conscience dafa dee, ñooñu ñu bari ñoom dañuy jëfandikoo ndaw ñi ngir mën a àgg seen xememteef. Ñoom ñooy topp ci jël ndaw ñi, génne leen ci mbedd mi, di leen sànni looy xeer, di leen agressé nit ñi, di leen daloo ci kaw alal jàmbur yi, ngir ñoom seeni bëgg-bëgg ñu mën cee jaar ba àgg fa. Loolu itam xale yi gis nañu bari dañu leen ciy dugal. Loolu itam laaj na ñu waxtaan ci ñoom, kon yee leen bañ xàmmee mbooloo yi ñuy dugg ak la leen ca mën a fekk ak ni ngeen mën a jëfandikoo ci fànn boo xam ne nii ñoom seen njariñ du ca nekk, waaye njariñul ki leen bëgg a jëfandikoo moo cay nekk. Kon bu ñu bëggee gën a leeral waxtaan wi, danañ waxtaan tuuti ci baatu violence, lu muy tekki, bu ñu ko waxee lu muy tekki, waaye itam xeeti violence yi nga xam moo am. Buñ ca noppee waxtaan ci sabab yi nga xam ne gis nañ ne mooy indi violence ci mbooloo wala ci biiru askan. Buñ noppee nag gaaral Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu diggam ak violence comme solution, maanaam ni mu ci doxale woon moom, dañ ci mën a jànge loo xam xëy na buñ ci sukkandikoo violence boobu ñu doon dund wala boog ñuy commencé dund sunum réew dana mën a wàññi ko. Bu ko defee nag ñu door a mottali waxtaan wi. Kon loolu mooy tomb yi nga xam ne ni ci la waxtaan wi fas yéene wëndeelu. Buñ delloo ci gëstukat yi wala téere yi, ñi nga xam dañuy gëstu ci wàllum violence di xamle mooy lan, dañuy gis léeg-léeg jox ko ay maanaa yu wuute yu baree bare, waaye maanaa yëpp buñ ko dajalee nag dana dajaloo ci menn biir. Mooy ne violence buñ koy wax mooy jëf la joo xam ne nii ki koy jëf moo ko tey ba noppi jublu ca dugg ci biir personnalité doomu aadama, jëmmi nit ki, foqar ci moom loo xam ne nii moom ci boppam day menacé ak nekkam. Mooy nit ki day jubloog doomu aadama, jàkkaarloog moom, fexe ba dugg ci biiram, foqar ci biiram loo xam ne nii moom bu ko noppee jëmm joojee moom day tàqali ko ak jëmmi boppam, dootu nekk boppam. Foqar ci googu muy foqar ci moom nag da koy forcer ci yenn jëf yi, wala mu forcer ko ci ëllëg na muy mel, wala mu nangu ci moom ay àqam ak yelleefam, wala mu nangu ci moom alalam, wala mu boole ñaar yëpp nangu ko. Kon jëf joo xam ne nii nit ki day koy jëf jëmale ko ci moroomam doomu aadamam, foqar ci moom alalam wala foqar ci moom ay àqam ak yelleefam, loolu la ñuy tuddee violence buñ ko tënkee ci yooyu. Ñu gis ne buñ jëlee ni ñu ko xamlee, mën nañ cee gis ne kon am na ñaari façon violence yoo xam moo am. Am na violence physique, mooy violence boo xam ne nii ci yaram lay jëm, da nga koy làmb di ko daj wala nga mën koo xool gis ko, ak li ñuy tuddee violence morale. Violence morale mooy li nga xam ne nii ci nit ki nga koy def, waaye moom sax buñ ko xoolee duñ ko gis, waaye jëf la jooy def ci biir nit ñi, ci biir nit ki, ba jëf loo ko loo xam ne nii bëgg ko woon a jëf, fekk na da nga koo forcer mu jëfe noonu. Kon ñaari façon violence yu am na, mooy violence physique, mooy bi ñuy jëfandikoo ci jëmmi doomu aadama ji, lu mel ne nga dóor nit ki dóor yu metti, wala nga jël ko tëj ko fi barab ngir mën koo forcer mu def la nga bëgg, wala nga rey ko, wala nga làggal ci moom ab cër ngir mën koo def loolu la nga bëgg. Boobu mooy violence bi gën a fës, ñëpp ñu bareet moom lañ gën a xam, bi nga xam ne nii ci yaramu nit ki lay dal, ñu di ko gis. Mu doon xeet woo xam ne nii donte kenn nangu ko, waaye li muy metti metti fi ne moo gën a woyof weneen xeet wi. Weneen xeet wi nga xam ne nii moom ci jëmmi nit ki la jëm, ci existence nit ki, maanaam nekkinu nit ki ak yëg-yëgi boppam ak volonté nit ki ci biir ci lay jëm. Mooy lan? Mooy boo demee ba jëfandikoo ci nit ki noo xam ne nii da nga koo imposé, forcé ko ko, yaa xam noo ko forcé ba xañ ko àqam ak yelleef yi nga xam ne nii suñu borom daf ko ko mooñaale woon, mu judduwaale ko, nga fexe ba xañ ko àq yooyu ak yelleef yooyu. Mooy nga fexe ba nappaaje dignité nit ki, teraangaam, tedd ngaam, nga nappaaje ko, waaye itam nga fexe ba xañ ko liberté yi nga xam ne sunu borom daf ko mayoon dem judduwaale ko. Kooku mooy ki nga xam ne nii boo noppee ci moom, moom dootu am. Yow jumtukaay lay doon nekk sa loxo nga di ko jëfandikoo. Mi ngi mel ne li ñuy wax jaam akub sang.
Nit ki nga jëfandikoo ci moom ba mu nekk sab jaam, nga xam moom ci boppam moom amatul bëgg-bëgg, amatul volonté, amatul dara, yaa koy wommat fu la neex jëmee ko fa, te fekk na da ngay dem ba tàmm ko, jàpp ne lu normal la, fekk na da nga koo forcer, jaar ko ci violence morale boo xam ni ci ni nga jëflanteeg moom, ci nga dem ba mu nangul la ko, nga forcer ko. Moo tax bépp action wala boog bépp doxin woo xam ne ni nit dana ko dox diggam ak moroomam, te bu ca noppee fas ko yéenee xañ ne ko dootoo fi xalaati, amatoo xalaat, wala boo amee xalaat amatoo gis-gis, maanaam amatoo sañ-sañ wax li nga xalaat, wala sa ëllëg amoo lenn loo ciy dogal, waaye yow lu ñëw rek jàppal ne noonu la war a demee. Loola boobaa yaa ngi jëfandikoo violence morale ci kaw doomu aadama. Mooy nga dem ba soppi nit ki, ni ma ko waxoon léegi, def ko jumtukaay boo xam ne nii da nga koy jëfandikoo ca sa projet yi bopp, te booy jëflanteeg moom doo jëflanteeg moom nit ak moroomam, waaye da ngay jëflanteeg moom en tant que yow nit, waaye moom jëf la, maanaam objet la boo xam ne nii da nga koy jëfandikoo rek comme ni ngay jëfandikoo sa portable wala ni ngay jëfandikoo sa micro wala yu mel noonu. Xeet woowu nag kon moo gën a garaaw fuuf xeet bi ñu njëkkoon wax léegi. Te sax lépp ci violence physique bi dañ koy jëfandikoo ngir mën a àgg ci violence morale, te mooy mën a dominer doomu aadama bi. Léeg-léeg dañ dóor nit dóor yu méttee métti ngir mën koo dominer ci wàllu xel ak xalaat. Léeg-léeg ñu tëj ko, léeg-léeg ñu làggal ko ngir mën koo jëfandikoo ci suñuy xalaat. Kon violence physique bi dañ koy jëfandikoo ngir àgg ci violence morale. Kon ñaari xeeti violence yooyu am na. Léeg-léeg nag dégg ñu naan nag violence mooy jëfandikoo doole joo xam ne nii àndut ak yoon. Loolu tam léeg-léeg dañ ko ci xamle, waaye loolu li muy tekki dëgg-dëgg mooy am na benn façon violence boo xam ne nii moom lañ bëgg a layal, te amul benn violence boo xam ne nit mën na koo layal. Buñ ne violence bi nga xam ne ni état moo koy jëfandikoo, ci misaal, ñu ne moom kat da koy jëfandikoo teg ko ci yoon, boobaa kon violence bi dañ koy nangu, te fekk na état xëy na mën da ñàkk koo jëfandikoo léegi, waaye war naa dem ba mu sës moom kese kese, waaye tekkiwul ne rek dañ ko koy nangul ngir ne luwaa ci loo xam ne nekk buy doxal luwaa war naa mën a jëfandikoo violence. Kon boobu xëy na violence buñ nee mooy jëfandikoo doole ju teguwul ci yoon, léeg-léeg dañ cey jublu layal violence bi nga xam état moo koy def, te boobu léeg-léeg li cëpp du doon loo xam ne nii dañ koy nangu. Kon loolu mooy violence ak ni mu koy xàmmee ak façon yi nga xam am na ko. Léeg-léegi nag ñu tuumaan ci lislaam, comme lislaam mooy sunu diine, ne lislaam diine violence la, ndax day jëfandikoo jaasi wala day jëfandikoo dóor nit ki wala day jëfandikoo yëpp baree bari yoo xam ne xeeti violence, léeg-léegi ñu cay tuumaal lislaam. Waaye ñu teel a xam ne lislaam moom mësta saxal fenn ci jëfandikoo doole wala mettital nit ki ngir imposer ko say gis-gis wala say xalaat. Ba ci pas-pas bi sax nga xam mooy lal lislaam, kenn amul sañ-sañu forcé ci nit ki, waaye dañ koy bàyyi rek moom bu xoolee boppam ba mu doy ko mu gëm, bu ko doyut bu ko neexee mën naa nekk la muy nekk, te kenn du ko ca forcé ci diine. Kon kenn waxul kenn nga jëfandikoo doole ngir ne nit ñi par force ma dugal leen ci diine. Loolu nag xëy na li ma waxoon léegi, ëppal ci diine moo waral ba benn benn ci nit ñu bees ñi, ñu mujj a ñëw jàpp na ñoom léeg-léeg war nañu mën a jëfandikoo doole wala violence ci yenn barab yi ngir mën a imposer nit ñi seen pas-pas wala yu mel noonu. Waaye loolu lislaam layalu ko te nanguwu ko, te Alxuraan li mu jàngale mooy diine kenn du ci forcer kenn. Xeeti def sa moroom jaam tam, ku ne xam ne lislaam bañ na ko, donte ci lislaam baatum njaam dana ciy ñëw lu bari, waaye ku nekk xam ne ne fa la ko jaam googu lislaam, fa la ko lislaam fekkoon, te ubbi na ay bunt yu baree bari ngir nit ki mën cee jaar mën a génn ci njaam googu. Te daal du bunt sax boo xam ne nii léegi bu ñuy faral di jëfandikoo la ci lislaam. Xeetu ni ñuy exploité doomu aadama tam ci wàllu koom-koom, liggéeyloo nit ki doo ko fay, liggéeyloo nit ki doo ko jox ak xam jëm tollool, loolu lislaam daf koo xeex ci façon yu baree bari. Xalaat not nit ki tam ci wàllu xalaat ak wàllu gisin, yooyu yëpp kon dañ koy bañ ci lislaam. Yooyu nag askan yu bees yi, maanaam violence dëgg-dëgg reen yi mi ngi déparé ci yu mel noonu, mooy bëgg a def nit ki jaam, wala nga bëgg a def nit ki mu topp la ci wàllu xel ak xalaat, wala nga bëgg koo exploiter ci wàllu koom-koom di ko jëfandikoo na la neex, su bañee nga jëfandikoo doole force mu jëf ko, mu jëfe ko. Violence la kon ci ñaari xeet yooyu, wala boog ëpp na yooyu sax, waaye ñaar yooyu ñoo ci gën a siiw. Bari na ay jeexit yoo xam ne ni da koy bàyyi ci nit ki, waaye di ko bàyyi ci mbooloo mi. Ndax bu ñuy wax mbooloo, benn benn nit ñoo tax, benn benn nit ñooy booloo, ñooy dajaloo def mbooloo. Kon lépp luy gaañ kenn nit, bu yàggee day gaañ mbooloo mi. Lépp luy gaañ mbooloo mi dana feeñ ci nit ki. Moo tax dañuy wax ne mbooloo nit ñi ngi mel ne suuf ak gàncax. Suuf si li ci sikk rek dana feeñ ci gàncax gi, waaye itam gàncax gi boo ko fa jëlee dana feeñ ci suuf si. Moo tax ñoom ñaar dañuy weccente. Bu ko defee kon ku ci nekk Boo bàyyee ci moom jeexit ju baaxul, bu yàggee mu feeñ ca moroom ja naka noonu. Moo tax bépp jeexit bu aspect négatif boo xam ne nii dañ koy teg ci kaw nit ki, day feeñ ci biir mbooloo mi. Xëy na nag baatu violence nag, kon nu ñu ko waxee léegi, bu ñu xoolee catégorie yu bari yoo xam ne nii dañuy jëfandikoo ci ñoom violence ak jeexit yi nga xam violence bi na ko bàyyi ci ñoom, dana tax ñu gën a xam maanaam daytal boobu bi mu am ci biir mbooloo mi. Biñ ciy njëkk a tudd mooy violence bi ñuy def ci kaw xale yi, tout tànk yi. Tout tànk yi ñi gën a am jafe-jafe ci wàll boobu ci lañ bokk, mooy dóor yu méttee métti yoo xam léeg-léeg dañ leen ko def. Léeg-léeg itam ñu xañ leen ñu dund seenu xale. Xam ngeen ne xale 6 at, 7 at, 8 at, 9 at ba yooyu dafuñ ko war a may mu dund xalem. Xale googu boo ko xañee mu dund ko, yàgg-yàgg dana mas a feeñ ci personnalité am. Te ñu bari ci askan yi nag, xale bu tolloo foofu dañ koy xañ mu dund xalem, teg ko ci condition yi méttee métti, dóor yi méttee métti wala yeneen yi muy àndal. Yooyu gis nañu violence boo xam dañ koy def ci kaw xale yi. Am ci ñu nit ñoo xam dañuy jëfandikoo xale yi ci wàllu koom-koom. Xale bu toll ci 10 at wala 10 at ak nangam, di xale bu tuuti, nga teg ko liggéey métier mu méttee métti moo xam daf cay liggéey, dugg dugal barab bu tàng jër, muy liggéey liggéey bu tàng jër wala liggéeyu doole wala liggéey boo xam ne da koy exposé ci ay jafe-jafe yu baree bari. Loolu gis nañu violence la, buñ violence lañ koy tuddee, boo xam ñi ngi jëm ci ñun, mi ngi jógee ci ñun jëm ci xale yi. Am ci ñenn nit ñoo xam dañ leen di jëfandikoo ci wàllu saf fajtal seen bànneexu nit, seen bànneexu biir, mooy ku góor ki wala ku jigéen ki. Loolu tam violence la boo xam dañ koy def ci xale yi. Xale bu tuuti, bis bu set ngeen dégg yu mel noonu ci taskaayu xabaar yi, ñu wax xale bu ndaw boo xam 10 atam matagul, ñu jëflanteeg moom ci fànn boobu ak li muy bàyyi ci moom ay jeexital. Kon yooyu xeeti violence la yoo xam ne nii dañ koy jëfandikoo ci kaw xale yi, te muy indi jeexit yu bono bon ci xale yi seen ëllëg. Te li ko ëpp nag ci loolu, li koy waral mooy waajur woo xam ne nii dafa daw ay responsabilité am. Ku ne xam ne ni waajur ci doom, doom ci waajur, maanaam warteef liñ gàll ci loosu waajur, su fekkonte ne waajur yëpp taxawee nañ ko, kon violence bi ñuy gis ci xale yi mën naa wàññi ko lool lool lool. Ndax su fekkee da ngaa jël sa doom yóbbu ko fi barab, amatoo ci soxla, toppatoo ko, xamatoo ci moom dara, xamoo ci yenn condition lay dund, kooka buñ ko jëfandikoo ci mel noonu, dañuy gis ne yow moomu am nga ci responsabilité bu mag a mag. Te loolu waajur yu baree bari dañuy jël seen doom rek yóbbu fi barab bàyyi ko noonu. Ñu gis ne kon nag loolu xale yooyu ñu ngi jëfandikoo ñoom violence, bu màggee day tax seen jëmm ni mu war a màggee du màggee noonu. Am na xale métit yoo koy teg, jëmm ji ci boppam, yaram ni mu war a màggee du ne màggee. Moo tax léegi maanaam xiibon daf leen di yomb, xiibon lool lool, ba seen jëmm du màgg ni mu war a màgge, wala ñu màgg màggaale ay wéradi yu baree bari yoo xam ne ma ngi leen toppee ci violence boobu. Wala sax seen yëg-yëgi biir du màgg, maanaam seen yëg-yëgu biir mooy li ñuy wax seen sentiment, seen sentiment tam du màgg ni mu war a màgge. Loolu nag li muy jur mooy lan? Mooy xale bi ñu ko jëfandikoo ci moom violence boobu mën naa dem ba nekk criminel. Bari na tey ñoo gis ci mbedd mi ñu nekk ay waxambaane yoo xam ne nii nekk ay agresseur, nekk ay délinquant. La ko waral mi ngi départ seeni waajur nañ jëflante ak ñoom jëflante bu jaarul yoon, ñu fetteerlu génn ci mbedd mi, amatuñ ku leen di superviser, ku leen di toppatoo, ñu xëy nekk ay délinquant di dal ci kaw nit ñi. Xale yi nga gis ñuy taxaw fanaan ci mbedd yi, nga xam ne ñuy wax maanaam amuñ fu ñuy fanaan, ci mbedd mi lañ nekk. Bu guddee ñu jóg di dal ci kaw nit ñi, di leen def naka su du noonu. Lu ko waral moo ne am nañ ndey ak baay, kon ci famille lañ jóge. Xale yi xëy xëy fetteerlu ci kaw askan wi, lépp lu askan wi doon wormaal ñu xotti suturaam, lépp lu askan wi doon jox cër ñu dindi cër boobee, ndax gis nañ ne ni askan wi jëf leen teg ñoom daf leen teg loo xam ne ni métit la, ñoom it ñu fay ko ci seen biir. Loolu dana feeñ ci xale yi ni ñuy soloo léegi. Fi ne col gi nga gis ni xale yi fetteerlu guñ fetteerlu ci askan wi, ñu baree bari dañ koy seetlu col gi, col loo xam ne bu dee jigéen maanaam yu bare maanaam day teggin lu dara luy teggin dafa nekk, bu dee góor itam naka noonu, col goo xam daal day wane ne ak fépp am na ci biir xale yi jëm ci dundinu askan wi. Ndax ku ne askan wi rek dañoo am ni ñuy solo, dañoo am seen façon col. Col googu nag ci sunu identité ci la bokk. Moo tax léeg-léeg boo bëggee féttéerlu ci mbooloo, da ngay mën nga ko bokk na ci na nga koy feeñale, nga ñëw di solo noo xam ne nii duñ solo noonu. Dana feeñ ci ni ñuy doxee sax, da ci feeñ. Fi ne xale bu ñuy dox da ngay gis ne léegi dañuy wane seen biir doxin ne maanaam faaleetuñ lu bari. Ba ci seen langage bi ñuy jëfandikoo, baat yi ñuy jëfandikoo ci seen biir, da nga ciy mën a jànge ne xale yi am na yëg-yëg bu ne ci ñoom, mooy fipp nañ ci kaw mbooloo mi. Kon yooyu yëpp dañ ciy doxal doxin woo xam day wuute lool li askan wi mii noonu. Bu ko defee nag la koy waral kon mooy violence boobu nga xam ne nii jëfandikoo nañ ko ci ñoom. Kon xale mat nay bàyyi xel lool Lu mu tuut tuut, fexeel ba bul jëflanteeg moom benn jëflante boo xam ne ni violence daf cay aju, ndax bu demee ba doon mag, loolu day feeñ ci moom. Bari na mag moo jàpp ne maanaam moo xam ne dañuy wax ne dafa am ay ndikkaan yu koy dikkal, fekk na ma ngi ko toppee ci ba mu nekkee xale, ci niñ jëflante woon ak moom, ci la toppee, ci la ko toppee woon. Loolu nag léeg-léegi rek bu occasion amee bu mel noonu, day feeñ ci ay melokaanam. Kon violence boobu mën nay moytu bu baax a baax. Am na violence bu ñuy def ci biir famille, ñu koy tuddee violence conjugale, maanaam bii dox ci diggante biir njaboot yi, rawatina diggante góor ak jigéen. Mooy li sëñ bi doon wax léegi, moom mooy ëpp lu ñu koy jëfandikoo. Way maanaam ñaari way dencante yuy xeex bari na fi lool léegi. Léeg-léeg nga dégg ñu ne def na ko nangam, sotti na ko diw gu tàng, wala def na ko pétrole, wala taal na ko, wala yu mel noonu seen biir. Nga gis ne loolu tam violence la boo xam mi ngi commencé tasaaroo ci biir famille. Gis tam léeg-léegi ku dégg ñu ne jigéen góor naanam góor sàngam, ñu baal ma ci baat bi, waaye siif na jigéen sàngam, àgg na ci kawam te force ko àgg ci kawam. Wala ni ñuy jëfandikoo soxna yi ci wàllum publicité, def leen yaramu neen, génne leen ci ay publicité, wala génne leen ci njaay moo xam dañu ko bëgg a jaay, def leen yaramu neen, di leen jëfandikoo ci façon boobu. Loolu lépp xeetu violence la boo xam ne ni mi ngi am ci biir kër yi, góor ñi di dox diggante góor ak jigéen. Violence conjugale nag mooy bi am ci diggante kër, diggante soxna ak boroom këram. Ci violence yi gën a mën a indi musiba ci askan ci la bokk, ndax moom mooy indi famille bu tas. Famille bu tas li koy indi mooy violence buy dox diggante góor ak jigéen, ñaar ñu ko séq. Mooy ñu dem ba mu yàgg ñoom ñaar ñu tas, sëy ba tas. Sëy bu tasee, ku nekk xam na ne njaboot gi day tas. Kon violence bi dox diggante góor ak jigéen, ñaari way dencante, moo xam dañuy xeex, moo xam dañuy xuloo, moo xam dañuy tongoonte wala yu mel noonu, bu yàggee day indi famille bu tas. Famille nag bu tasee, li muy jur dafa bari. Famille bu tas bokk na ci li muy jur mooy li ma waxoon léegi, mooy xale yu génn ci mbedd mi di taxawaalu. Ndax xale yi su fekkente ne dañoo soxla seen affection, seen cofeel guy jóge seen baay di ñëw ci ñoom, soxla cofeel guy jóge seen yaay di ñëw ci ñoom. Buñ demee nag ba ñaari ñu leen seqoon tas, cofeel googu dañ koy daal di ñàkk. Buñ ko ñàkkee nag, bokk na ci niñ koy wanee mooy léeg-léeg ñu génn ci mbedd mi di taxawaalu, dootuñu am ku leen yilif. Te ku nekk xam na ne ay xale bu fekkee ne taqalikoo nañu ak seen waajur wu jigéen, ñaare jaarale leen yoon dana jafe, ndax waajur wu góor lim man ci jaarale yoon ci ab doomam, ci doomam, léeg-léeg waajur wu jigéen du ko man ci doomam. Kon famille bu tasee rek ma ngay njëkk a feeñ ci njaboot gi. Te li ci gën a yéem mooy léeg-léeg da ngay gis famille boo xam day tas, buñ tasee njaboot gi topp wenn xaaj bi. Léeg-léeg ñu topp yaay ji, yaay yi ne leen dootu leen dem seen waajur, seen waajur bu góor dootu leen gis. Wala ñu topp baay bi, baay bi mere yaay ji ne kon dootu leen gis seen yaay. Ñàkk googu ñu ñàkk gis kenn ci ñoom nag, maanaam day jur ci ñoom lu baree bari bis bu ñu doonee mag. Kon famille bu tas, violence di ko indi, moom it bari na lu muy jur. Waaye itam dana feeñ ci melokaanu xale yi. Léeg-léeg gis xale yi yoo xam ne nii, xale bu jigéen boo xam ne nii day ne ci mbedd mi di jaay boppam ci misaal. Fii ne boo ko toppoon dëgg-dëgg, cosaan la mi ngi jógee ci ne ay waajuram dañoo sëyoon ba mu yàgg ñu tas, wala daal dem na ba dem ba xàmmeetul ay waajuram ndax dañoo tas, wala bañ tasee yàgg na, mu juddu màgg ci daanaka màggul ci kilifteef ba mu jaare ca far yàqu. Wala sax kenn ci waajuram di ko jëfandikoo ngir mere weneen waajur wi, di ko jëfandikoo jëfandikoo bu mel noonu ci mbedd mi. Nga gis xale yu góor yu baree bari ba ci xale yu jigéen yi sax léegi di jëfandikoo drogue. Drogue commencé tasaaroo ci biir xale yi baree bari. Lu koy waral mooy ne am na lu leen manqué ci seen biir famille, te gis nañ ne xëy na buñ jëfandikoo drogue mën na leen a woyafalal yëg-yëg métit boobu ñu doon yëg. Bu ko defee ñu dem ci ba far chronique yi, dootuñ ko mën a bàyyi. Ku ne xam ne drogue li muy jur ci ay ñaawteef. Moo tax way dencante war a bàyyi xel bu baax a baax ne nag buñ xasee am njaboot, lépp luy xeetu violence warut fa am, xuloo warut am, waxante wax ju ñaaw warut am, tas tam bu mënta ñàkk lool warut am. Ndax tas moom mooy solution bi mujj, te it mooy solution bi gën a bon ci solution yi léeg-léeg moom lay doon. Bu fekkonte ne ku nekk xam ne nag li ñu boole ñun muy soxna ak boroom këram, li leen boole te mooy ñoom ay sociétaire lañ, maanaam ay société, benn société lañ bokk muy njaboot gi. Ku nekk am sa rôle boo ci war a taxawe, ñu séddale ko. Ñoom ñaar nag ñu war a ànd ni ko mottalente ngir njaboot gi mën a jaar ci yoon. Ñu giseet ne relation la boo xam ne nii cofeel ak yërmande moo ko war a lal. Cofeel ak yërmande nag lu mu lal, violence du fa am. Kon bu fekkoon rek delloo nañ ci cosaanu sëy rek, li ko laloon rek, violence boobu dana war a mën a wàññiku bu baax a baax. Ñu gisit ne dóor, baatub dóor Day ñëw ci njàngaleem diine. Mu mel ne léeg-léegi dañuy may góor mu dóor soxnaam, ñu bari di ko firee noonu. Donte baat bi nag ñëw na ci diine, waaye jëmmi baat bi diine daf koo tënk tënk bu méttee métti. Mooy même su fekkee ne dóor bi ñu jublu sax mooy dóor nga jar yar dóor soxna si, tënk nañ ko tënk bu metti boo xam ne ni daanaka wërta bàyyi jeexit, wërta am gaañu gaañu bi feeñ, te it maanaam lu yam la war a doon. Te it solution yi mujj yi ci lay war nekk bu fekkee ne sax am na. Waaye dañoo gis ne léegi lenn ci xalaatkat yi mujj a ñëw te gëstu ci wàllu diine te farlu ci, dañoo gis ne ñoom baatu dóor sax ci luxal arabiya dafa am maanaa yu baree bari. Daad wa ra wa ba, muy ñetti araf yi xam ñoo composé daraba ci arab, dafa bari ay maanaa yu muy firi. Xeet léeg-léeg sax mu firi aw xeet, xeetu nangam, léeg-léeg sax mu firi wan gannaaw nangam. Fi mu ne idraab bi ñuy wax grève, grève bi ñuy wax nii, muy wax nii, loolu ci feexlu mi ngi bëgg ci mook daraba ñoo bokk ci saan ci arab. Te idraab foofu lu muy firi mooy lan? Mooy nga dëdd wan gannaaw nangam. Moo tax ñenn ñi ne dóor googu ñëw ci alxuraan mënees na koo déggee mooy nga wan gannaaw soxna si. Kenn waxul nga dóor ko, waaye mooy nga dëdd ko wan ko gannaaw ngir bëggale ko ndëdd moom. Kon ñu gisee baatu dóor bi sax, donte am na ci ñu njëkk ñu koy firee jël yar di dóor, waaye ci gëstukat yi mujj yi dem nañ ba gis ne baat bi ci arab dafa bari lu muy tekki. Te kon tekkin yooyu war si na ko ci mën a dégg. Bokk na ca loolu mooy kenn waxul nga dóor soxna si, waaye soo ko meree mën nga koo dëddu ab diir wan ko gannaaw pour mu xam ne mere nga ko. Loolu lañ ci jublu. Te ñu gis ne lislaam boo gisee mu daganal fase ba noppi ne mooy li Yàlla gën a bañ ci lim daganal, mooy dafa am foo xam bu fa àggee nag mu wóor la ne lii rek moo fi sës. Boobaa nag fase day gën ngeen ne ci kër gi xeex ak a xuloo. Waaye nag fase moomu tam bu xasee am tam, lii ma waxoon lépp lislaam daf ko cee fàggu. Mooy def na leen booy yor na nga yor ci njëkk ak teraanga, waaye itam booy bàyyi na nga bàyyi ci rafetal. Bàyyi ci rafetal nag tekkiwul nga bàyyi soxna si rek commencé di ko xor ñooñal, di ko mettital ci njaboot gi, di ko mettital ci li nga waroon séq ak moom lépp nga di ko ñu mettital. Loolu lislaam jàngalewul lu mel noonu. Kon violence ci biir njaboot gi mi ngi commencé tasaaroo suñ biir, te it mu mën a jur ay safaan yu baree bari ci biir mbooloo mi. Am na violence boo xam ne ni ñu ngi koy def suñu digg ak mag ñi, ci xeeti violence la bokk. Mag mu ne ci kër dem ba màggat, mënatul dara, ñu sàggane ko lool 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 lool. Niñ ko war a toppatoo kenn du ko toppatoo. Mën naa xëy ba ngoon jot du gis ku ne ko salaamaaleykum. Loolu violence morale la boo xam ne nii ñu ngi koy def ci mag ñi te duñ ko bàyyi xel. Mag saa yu demee ba doon mag àgg fenn fi, dafa soxla kuy toog ci wetam di waxtaan ak moom, di ko wettili, di dalal xelam. Soo ko mënul sax jamono ñu nekk, ndax xëy na yaa ngi ci activité, waaye war nga koy bàyyi xel. Waaye am na ñun ñoo xam ne nii seeni mag fañ leen teg mën nañoo toog nangami fan yoo xam ne nii duñ leen gis. Léeg-léeg gis mag moo xam ne dañ koy sàggane, mu tëdd ci lal ba daanu, maanaam jëlee ca leneen topp ko ca ba mën naa am ci lay jógee wàccub liggéey. Loolu ci violence bi ñuy def mag ñi ci la bokk. Loolu nag violence maanaam physique mi ngi ci biir, waaye violence morale bi moo ci gën ëpp doole, mooy sàggane gi ñu leen sàggane ak ñàkk gi ñu leen ñàkk a toppatoo. Dana àgg sax ba ni ñuy wax ak ñoom. Léeg-léeg gis ñoo xam ne nii bu ñuy wax ak mag ci kër gi daanaka dañ xeetu jànn lañ koy def. Léeg-léeg sax ñu koy wax ne ko da ngaa sonne, mu koy dégg, wala da ngaa bari service, mu koy dégg, wala da ngaa léeg sax ñun yàgg na ko da ngaa soof, baatu soof la ñu jëfandikoo suñu digg ak mag ñi. Muy violence boo xam dañ koy def ci mag ñi te duñu ko bàyyi xel, ak ni ñuy jëflanteeg ñoom dana ci feeñ. Moo tax alxuraan jàngale woon bu yàgg ne nag bu fekkente ne da ngaa nekk ak say waajur ñu dem ba nekk mag, waxuma ngay def lu metti ci ñoom jëmee ci ñoom, waaye baatu uf sax nee na bu ko wax, maanaam uf, maanaam uf, loolu mu wane ne daal sonn nga wala tàyyi nga ci seen biir, fexeel buñ ko dégg ci yow. Waaye nag fexeel ba booy wax ak ñoom da ngay wax ak ñoom wax ju nooy, wax ju suufe, wax ju tegginu, te it fu ñuy toll nañuy gis ci yow woyof goo xam yaa ngi koy wane ci ñoom. Te foo toll leen fàttali ne leen coono bi ngeen sonnoon ci man ba may nekk ndaw, yar ma ba ma toll nii, fàttewuma ko. Loolu day dalal xelu mag, te ñu bari nag ci ñun duñu ko bàyyi xel. Loolu tam kon ci yi faral di am ci sunu biir ci la bokk. Moo tax sëñ bi radiyallahu anhu doon ko jàngale ne askan wi ngir ñu mën a dund ci ñoom ci seen biir ci jàmm, ci ñetti mbir la koy tënk. Mooy xale yi nañ leen yërëm, mag ñi nañ leen jox cër, ñi nekk ay moroom ku nekk jàppeel sa bopp ne sa moroom. Loolu rek moo mën a tax. Loolu nag bu amoon tey violence bi am ci ndaw ñi du am, violence bi am ci mag ñi du am. Kon violence boobu du am na, kon bi jëm ci mag ñi am na. Am na tam boo xam ne nii mi ngi jóge ci politique bi jëm ci ñi seqal askan wi. Maanaam violence politique bi lu baree bare moom sax moo gën a fii sëf léegi, mooy ku àgg ci nguur wala ku bëgg àgg ci nguur. Léegi gis koo xam dafa bëgg àgg ci nguur, bëgg a jëfandikoo doole ak force ba àgg ci pouvoir bi man ca àgg.
Gis koo xam ne nii bu demee bàgg ci pouvoir fasatul yéene wàcc ba noppi nag fas yéene jëfandikoo doole ngir des ci pouvoir ba. Ku wax mu jàpp la tëj, wala mu yabal ay nit ñu daal, wala yu mel noonu. Loolu lu ñu xam la. Réew mel ne Syrie, réew ma tas na, lu ko tas ay nit ñoo xëccoo nguur. Boo demee Somalie, réew yu baree bari ci àddina bi léegi tas na te xëccoo nguur moo ko tas. Loolu nag politiciens yi ñoo koy def te ñoom seen njariñul bopp rek lañ ci am. Guerre civile nag mooy guerre boo xam ne nii bu ñëwee moom violence dëgg-dëgg bu ñu koy wax nag foofa lay door a feeñe. Ndax la ciy faatu ci ruux, ay ruux yu baree bari yu ciy des, bakkan yu baree bari yoo xam ci la ñuy des, ay mbooloo, ay junni junni. Alal réew mépp ci lay dem, réew ma dee ci jóge nekk réew mu ndóol, dootu am dara. Maanaam tasaare njaboot yi, tasaare yi mën wax lépp daf ciy jur, da ciy duggoo ci biir. Kon nga gis ne violence politique moom mën naa jur façon violence yi ma waxoon yépp, moom daf koy jur. Xale yu ndaw yi tasaaroo, njaboot famille yu tas, mbooloo mu faatu, alal ju yàqu ju baree bari day jógee ci loolu. Am na beneen façon violence tam boo xam ne nii mat nay bàyyi xel, mooy violence bi ne ci diggante këru diine yi, diggante pas-pas yi. Moom it mooy bu ñu demee ba tey benn këru diine jàpp ne pas-pasam moo gën pas-pasu moroom ja, mu taxaw temm ci ne par force nga fekk si ma sama pas-pas, wala ma dal sa kaw néewal la doole. Wala sax ku nekk yaa ngi sa pas-pas, waaye ñu jokkalante ay kàddu ba maanaam jàppante juddu seen biir. Loolu tam gis nañ ne mi nga am ci yeneen dëkk yi te mi ngi raam ndànk nag di ñëw ci sunum réew. Ndax tey kuy gis maanaam li ñuy publier ci réseaux sociaux yi, di ko publier audio, ay vidéo yi ñuy def, di dal këru diine guy dal ci kër moroom këru diineem, loolu li mën a jur ci yàqu-yàqu kenn xamul nu mu toll. Te xeexub diine mooy xeex bi gën a métti ci xeex yi, mooy xeex boo xam daanaka du jeex moom, bu xasee tàkk daanaka dootu jeex. Fi ne boo demee ci yenn réew yi nga xam ne nii siyan yi ak ñeneen ñi dañ fay xeex, maanaam ñeneen catégorie dañ fay xeex, day gis ne xeex lay doon boo xam daanaka du jeex mukk. Fu moroom nit jëkkoo moroom ja rek daal di dal ci kawam. Kon violence ci wàllu këru diine yi moom it mi ngi commencé tasaaroo ci àdduna bi lool, waaye commencé di raam ndànk-ndànk di dugg ci sunuy kër, di dugg ci sunu barab yi, te muy lu mën a andi nag féewaloo ak jàppante yu méttee métti yoo xam ne nii du bàyyi dara. Ndax diine moom dañuy wax ne li gën a mën a defar ci àdduna bi mooy diine, waaye nag yàq rek bu ci desee, bu ñu déggul diine ni ñu ko war a déggee, li gën a mën a yàq àdduna bi mooy diine, mooy diine yu ñu déggul ni ñu ko war a déggee. Maanaam moom bu xasee tàkk moom ci guerre moom kenn du xam fa muy yem. Moo tax violence bi ñuy def ci wàllu këru diine yi moom it mat a bàyyi xel. Kon façon violence yu baree bari mi ngi noonu, bi ñuy def ci xale yi, di ko def ci jigéen ñi, di ko def ci mag ñi, di ko def ci politique bi, di ko def ci këru diine yi, mat a bàyyi xel lool lool, bu nekk ak li mën a jur ci biir askan wi. Violence boobu nag am nay sabab, lu ci nekk am na loo xam ne nii moo koy faral di sabab. Xëy na bu ñu xamee li koy sabab dana tax ñu gën koo mën a moytu. Sabab yi nag yu baree bari la, xëy na dañu am yu ñu ci tudd, bu ko defee yi ci des ñu dégg ko ci yeneen yooyu. Bi ci njëkk mooy pression bu ëpp, maanaam li ñuy wax daxt, mooy pression, mooy nga teg nit ki lu baree bari muy tegoo rek, ngay teg muy tegoo, ngay teg muy tegoo. Loolu bu ëppee tell moo ciy mujj. Fi le mbir mi mi ngi mel ne nga yoroon sa mbuus rek di ko wal. Mbuus boo ko yoroon di ko war, wal googu nga dal pression la bay def ci biir mbuus gi. Boo wal te bàyyi, bu yàggee mbuus gi danaan tëf, day toj. Léegi nag mbuus googu bu tojee, la newoon ci biir mën naa tax koo xam ne yoonam newu ci. Noonu tam la demee ci nit ñi. Fi ne nit ñi am na pression yi ñuy teg seen kaw, di leen ko teg ñu koy encaissé, di leen ko teg ñu koy encaissé, bis day ñëw rek mu ne tëll. Bu xasee ba ne tëll nag, violence bu baree bari moom lay jur. Ñu gis nag ne sunu askan yi ñuy dund jamono ji ñu dund nii, dafa bari ay pression yi ñuy teg ci kaw nit ñi. Wàllu koom mi, ay pression yu baree bari ñu koy, maanaam ñàkk gu metti gi ñuy teg ci kaw nit ñi, exploitation bu metti bi ñuy teg ci kaw nit ñi, nit ñi di ko muñ, mën naa jur bis bu demee ba ne tëll rek violence lay jur. Tey nga liggéeyloo nit ki ba liggéey ba noppi doo ko fay, wala doo ko fay la nga ko war a fay, wala doo ko fay ca waxtu wa nga ko war a fay, mu koy encaisser rek. Bu yàggee day explosé. Barabu liggéeyukaay yi baree bari da ngay xeexee gis coow lu baree bari juddu fa, lu ko jur mooy exploitation bu metti. Da ngay gis koo xam ne day liggéeyloo nit 10 waxtu, waroon koo fay 2000 ci waxtu nekk, wala boog 200 ci waxtu nekk, muy 2000. Léegi mu fay ko 1000 ba noppi liggéeyloo ko 10 waxtu yooyu. Loolu waa ji di ko encaissé, muy exploitation boo xam ne nii mi ngi am ci ñun. Nga gis kuñ liggéeyloo ba mu noppi ñu war koo fay, duñ ko fay, dañ koy dawloo dawloo ba mu sonn, ñu di ko avance ndànk-ndànk, maanaam di ko gën di ñàkkal, mooy ñi amoon di gën di am, ñi ñàkkoon di gën di ñàkk. Muy pression boo xam ne nii nit ñaa ngi koy encaissé te bari na lu muy jur. Mooy gis ngeen bari na xale yi bu ñu génnee ci mbedd mi, li ñu njëkk a def mooy dal ci magasin yi, siif al siif xaalis bi, siif dund bi ak yu mel noonu. Mooy pression économique bi moo metti suñu kaw.
Pression sociale bi ba tey naka noonu, muy ñu ngi koy encaissé, metti lool. Léeg-léegi muy am ci biir kër yi, xale yi ñu teg leen pression bu metti: sa moroom yëpp tekki nañ, yow tekki woo, nangam ak nangam yu baree bari. Bu lu baree bari bu ko defee ñu koy teg ci kaw nit ñi, dana waral loolu te ñu koy encaissé, bu yàggee dana indi explosion. Pression ci wàllu politique bi, ci wàllu xalaatiin yi, ci wàllu culture, aada ak cosaan yëpp ñu koy teg nit ñi, mu metti lool. Loolu pression boobu bu yàggee day jur violence, mooy day jur explosion, te bu explosé mooy violence lay jur. Bu ko defee beneen sabab bi tam ñu tënk ko mooy yaakaar ju tas. Yaakaar ju tas tam dana jur violence, rawat na nag ci xale yi. Violence bare bari ñu ngi koy gis ci xale yi, seen yaakaar moo tas, ndax dañoo jàppoon ne seen ëllëg day baax, te ñu dem ba ëllëg ji agsi te ñu gis ne dara soppikul wala boog daa gën a metti. Bu njëkk dañoo jàppoon ne nit ki bu jàngee ba ami diplôme, diplôme yooyu dana ko mën a fajal lu baree bari. Léegi jàng nañ ba am diplôme yooyu, gis ne diplôme yooyu daanaka mënatut a jur lu baree bari. Ñu jàppoon ne boo jàngee métier wala nga def sa formation professionnelle, boo génnee dañ la insérer nga am liggéey. Dem na def formation professionnelle, jàng métier, métier mi bënnul dara, gisuñ dara. Léegi ñu demoon ba jàpp ne tukki mën naa fajtal lu baree bari, ñu dem ba gis ne bunt yi ñu doon jaar di tukki yëpp tëj nañ frontière yi, kenn mënatu dem fenn. Ñu dem ba gis ne kon seen yaakaar tas na ci luy defar seen ëllëg. Léegi nag yaakaar ju tas jooju jur lay xale yi di jël génn ci mbedd mi di def ay violence. Moo tax léegi dañuy jëfandikoo violence, xool ba xam mën nañ cee faj seen soxlaam déet. Buñ ko ci fajee nag mooy ne catastrophe bi foofu lay départ. Am na beneen sabab tam boo xam ne nii mooy li ñuy wax na fa nga jëm moo lay layal jumtukaay yi ngay jëfandikoo ba àgg fa. Maanaam ci misaal dañ naan léeg-léegi fa nga bëgg a àgg, jumtukaay yi nga jëfandikoo ba àgg fa, fa nga bëgg a àgg moo la koy layal. Mooy su fekkee da ngaa ne ci nguur te bëggoo ñàkk nguur gi, ñu ne la jumtukaay boo jëfandikoo ba mën a gàtt nga sa nguur baax na. Wala nga bëgg a àgg ci nguur te bu xamoo, ñu ne la jumtukaay boo mën a jëfandikoo ba àgg baax na. Kon mën ngaa rey, mën ngaa dóor, mën ngaa tëj, mën ngaa faagaagal ak yu mel noonu, ñu nangul la ko. Bu fekkee da ngay wut alal tam, noo mën a def ba am alal ji rek, jumtukaay bi ngay jëfandikoo yaa xam mën naa baax. Loolu ci pas-pas yi ñenn ñi, surtout ñuy tudd libéralisme gu ëpp gi, léeg-léeg dañuy gëm pas-pas yu mel noonu. Am na sabab boo xam ne mi ngi jógee ci maanaam liggéey, maanaam am ñoo xam ne ni fi ñuy gañee seen xaalis ci violence la ñuy jaare bay am xaalis. Loolu itam di xëcc ci ndaw ñi ci ñuy jëfandikoo violence boobu ñoom tam ngir mën a am xaalis. Am na yenn fo yoo xam ne nii violence bu méttee métti moo ne ci biir, lu mel ne bëre, lu mel ne boxe, lu mel ne bëreek ay yëkk, ay nag ngay bëreek ñoom. Da ngay gis fii koo xam ne nii ci làmb wala ci mbër wala ci boxe mu dóor nit mu ne këlëb suuf, mën na jajaar sax faatu. Bu noppee ñu fay ko xaalis bu baree bari, yëkkati ko ci kaw a kaw, ñëpp di ko séen, muy ndamu ne maa def nangam. Kon violence boobu mu jëfandikoo ba am alal jooju, xale yi koy gis dañuy jàpp ne ñoom toon ko war nañoo mën a jaar foofu ba am alal jooju. Bu ko defee xeeti yenn tàggat yaram yi lu mel ne te violence du ci am, bokk na ci lii jëmbat violence ci xale yi ñu koy màggaale. Te loolu tam duñ ci bàyyi xel, duñ ci bàyyi xel. Léeg-léeg fi nekk nii da ngay gis xeeti mbër yeeg yu mel noonu, luñ def ci làmb ji, bu ëllëgee boo gisee, boo xëyee da nga gis xale yi di leen ci roy. Loolu tam bunt la boo xam day ubbi buntu violence buy ñëw ci nit ki. Waxoon nañ ko léeg-léeg itam mooy xëccoo beeg ŋaayoo bi, moom it day jur violence, ndax su fekkee ne nit da ngay xëccoog nit mu ëpp la doole, nangu la nga yoroon, yow itam boo amee doole da ngay jëfandikoo sa doole ngir mën a nangu lam yoroon. Bu ko defee mu daal jur violence. Am na sabab boo xam ne mi ngi jógee ci maanaam ñàkk am argument. Su fekkente ne léeg-léeg da ngay waxtaan ak nit, ngay lay muy lay, ngay lay muy lay, boo demee ba say lay jeex, yow amatoo loo lay, ñaare dana tax nga soppi yëf yi def ko violence. Maanaam moo tax fi ne képp koy waxtaanal ngeen di discuter ba mu yàgg nga gis ne mi ngi commencé di wax ci sa jëmm, di la teg baat ci sa jëmmi bopp, wala muy teg baat ci say waajur, xam ne kooku amatul lay, maanaam ay xalaatam dafa jeex. Nit bu xalaatam jeexee nag, doole rek moo fa sës. Moo tax boo bañee violence dëgg-dëgg, fu ngeen di waxtaanee ak nit ba mu yàgg nga gis ne moom mënatut a lay, waaye mi ngi indi loo xam da koy teg ci sa der muy lu ñaaw wala say waajur muy lu ñaaw, xamal ne kooku xalaatam jeex na, te boo ko toppee ci jàppante ngeen jëm. Loolu nag day feeñ ci sunu nitu politique yi. Nitu politique yi seen débat yi foo ko seetaan li ci ëpp ci baat yi, maanaam violence verbale ci lay mujj, mooy baat yu ñagas ñu koy jox leen seen biir. Ndax lan? Amuy argument. Nit ko ba amul argument, maanaam baat yu ñagas yooyu moom lay jël remplacer ko argument yi, bu ko defee muy jur violence. Kon sabab yu baree bari la, xam naa dañ koy tënk foofu. Léegi nag xëy na li ci sëriñ bi jàngale nag dañ mën ko cee tënkee ci, te xëy na mën ñoo jural solution ci violence bi nga xam ne ni ñu ngi koy gis, mooy sëñ bi ak dundam ci boppam. Ku nekk xam ne sëñ bi violence bu méttee métti lañ ko teg diir 33 at yoo xam ne nii façon violence bu nekk teg nañ ko ko, xañ ko njabootam, xañ ko lu baree bari ay àqam ak yelleefam, ñu xañ ko ko, muy violence morale boo xam exercer nañ ko ci kawam.
Muy 33 at, muy lu metti woon lool. Te moo ne kenn mësta dégg ne sëñ bi xalaat ne naa jëfandikoo violence ngir fajtal lii. Te moo ne day am nay jamono su ne woon murid yëpp jël leen fetal wala jaasi ñëw ànd ñu xeexi, donte dañuy daa faatu ba jeex tàkk, waaye dañ koy def. Te bu kenn jàppit ne daa métti wutoon ci moom, ni ko doon ñëpp doon yéege noonu la ko doon yéege, waaye nag xam na ne violence boobu mënta fajtal violence. Moo tax sëñ bi ni mu jëflanteeg tubaab yi rek ci teg koog teey goog ñàkkale fayantoog ñoom ci wàllu violence, mën nañ cee jànge lu baree bari ni ñu war a jëflante seen biir, suñu biir, ci muñ ak bàyyante xel. Waaye itam mu def wax lu am solo, mooy ne sama xeex tubaab yi maa ngi ko teg ci xam-xam ak ragal Yàlla, mooy yar nit ñi, jàngal leen. Foofu mooy solution dëgg-dëgg bi mën a jëlee violence, wala boog bi ko nu mën a wàññi ci biir mbooloo mi, mooy ñu dellu ci yar bi, jàngal nit ñi, waaye yar leen njëkk ñu leen di jàngal, ndax yar mooy jiitu. Moo tax képp koo xam ne nii yaa ngi xeex ngir sa dignité bopp wala ngir sa dignité population bi ngay dund, jàppal ne njàng mu baax mi ak yar bu baax bi ak fexe ba jëmbat melokaan yu jub ci nit ñi, ak fexe ba nit ñi gëm ne Yàlla dong lañu war a jaamu, waaye itam fexe ba nit ñi gëm ne da ngay rendre service sa moroom te doo ca séntu fay gu teew. Yooyu nga gëmloo nit ñi ne yooyu ci lañ mën a taxaw ba avancé, waaye du ci violence. Violence ak fawda, ay lu ñuy wax anarchie, mooy lu jaxasoo, mënta tax nit avancé, mënta fajtal tam violence, ndax dañu violence ci boppam day jur violence. Su fekkee nit ki dafa jëfandikoo violence ci sa kaw, nga ne naa jëfandikoo violence ngir fayonte ak moom, violence ci kaw violence bu yokk rek lay doon, waaye du ko fajtal. Te loolu moom la sëñ bi jàngale digganteem ak noon yi bi, mooy ne bi mu séq ak ñoom li muy séq ak ñoom ba mu jeex, daf ne jéggal naa leen, toppantewu ma ak yéen. Loolu nag jéggal googu nag kese kese mooy li mën a yar ci nit ñi, nit ñi màggaale ko, bu ko defee mën koo sàmm, bu ko defee violence bi dana wàññi. Kon yar bu baax bi, former nit ñi formation professionnelle bu baax, waaye itam sukkandiku ci bañ a sukkandiku ci fayantoo. Loolu mooy li nga xam bu ci sukkandikoo mën nañoo faagaagal violence ci ay reenam. Fexe ba nit ñi am tolérance, mooy xajoo, ñu jëmbat ko ci nit ñi. Fexe ba nit ñi nangul sa moroom canam mel, nangu ak wuute, nangu ne man mën naa nekk murit, kële mën naa nekk tijaan, ku nekk mën ngaa gëm li ngay gëm, ba noppi ñu séq li ñu war a séq. Mën naa nekk jullit, kee nekk bu yéefar, ku ga nekk nekk sa pas-pas, ba noppi ñu séq li ñu war a séq ci maslaam àdduna. Mooy nga nangul keneen ki ne mën naa, bu ko neexee mën naa wuuteeg man ci aada ak cosaan ak ci yu baree bari ñu wuute ci, nangul ko. Nangul tam ne gisiin yi daa war a bari, ku nekk ñu nangul leen, respecté la sa gis-gis, donte mën nañ caa wuute ci gis-gis yi. Nangul ne pas-pas yi dafa war a wuute. Yooyu li fekk buñ ko xasee jëmbat ci nit ñi, violence mën na fee jóge. Waaye nag dañuy wax ne xalaat yi buñ mbëkkantewul, jëmm yi ñooy mbëkkante. Kon bàyyi xalaat yi ñuy mbëkkante mooy tax jëmm yi duñ mbëkkante. Waaye bu suñu waxee ne benn gisin rek moo fi am, benn xalaat moo fi dox, bu yàggee jëmm yi ñooy daje, boobaa nag violence lay jur. Former xale yi ci formation professionnelle bu baax, boo xam bu ñu génnee dañ leen mën a may métier moo xam dañ leen sàng, dañ leen mën a sàmmal seen teraanga, mën leen a fajal lu mu tuut tuut seen bëgg-bëgg yi nga xam ne ñoo gën a élémentaire, yu gën a sos, yu gën a suufe, mën leen koo fajal. Loolu dana tax ba ñoom it dootuñ jëfandikoo violence boobu ngir mën a fajtal seeni soxla. Waaye itam fexe ba nit ñi jàppalante ak solidarité ak mottalante, ñu tasaare ko ci suñu biir. Waaye nag xëy na biñ ci daanele mooy xeex dorog. Dorog mooy li gën a garaaw ci liy jur violence biir askan wi, mu ngi tukk, mu ngi jóge ci dorog. Te dorog boobu nag gis nañ ne mi ngi tasaaroo lool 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 suñu biir réew mi. Léegi li nga fiy dégg ñu koy jàpp ci ay tonnage ci dorog, kenn mës koo dégg, muy dorog bi gën a bon ci dorog, muy cocaïne, ñi ci jàpp ay nangami tonne wala yu mel noonu. Loolu defe naa ne mbir la moo xam ne nii ñëpp war nañ cee jóg. Te dorog fu mu tasaaroo, violence tasaaroo. Tey boo demee États-Unis d'Amérique, nga gis benn xale bu jóg dugg ci benn barab sàngam, tiire, rey mbooloo mu jeex, rey boppam, day dorogew, dorog moo ko indi. Moo tax dorog boobu ci liñ war a gën a mën a xeex, xeex la boo xam ne ñëpp a ci war a bokk, ñëpp a ci war a bokk. Awalan ñi amul njaboot, fexe ba dox seen diggante ak ñoom ñuy jëfandikoo dorog. Koñ bu nekk ña fa nekk di xool seeni xale, képp kuñ gis ne yaa ngi fay dugal lu mel noonu, ñu teel a jóg say mbir ba dootoo fa ñëw. Ndax loolu la Alxuraan di jàngale naan ñi nga xam dañuy dox ci kaw suuf ci yàq, seen pay mooy lan? Mooy ñu rey leen wala ñu maanaam ñu rey leen wala ñu daggat seen cër wala yu mel noonu daal, mbugal méttee métti moo xam ne ni diggal nañu teglu. Ndax drogue mooy ndeyu ñaawteef yi, te mi ngi tasaaroo lool lool. Li ci gën a métti nag mooy tasaaroo guñ koy commencé tasaare ci xale yi jàng ci école yi, mooy jël quantité bu ndaw ci alcool def ko ci fowukaayu xale, moo xam ndox mu muy naan la, def ci biir ndox mi, xale bi ñëw jënd fowukaay bi, naan ndox mi, Jël fowukaay bi di ko foyee, fekk na ndox moom muy naan dugal nañ ci biir alcool. Bu alcool boobu kam maanaam quantité bu ndaw boobu mu ci jël, bu cumulé woo ci yaram yi, day dem a dem ba day commencé daal di chronique ci alcool te demagul fenn. Kooku day tax xale yi teel a xam dorog di ko jëfandikoo. Loolu lépp di phénomène yoo xam ne nii il faut que ñu taxaw ci, njaboot gi taxaw ci, waaye tamit état bi jàppale ñu ci, waaye communauté bi si boppam jàppale seen bopp ndax mën a limiter dorog. Kon daal suñ Mara Oustaz, xam naa ne mën nañu tënk foofu ndax waxtu dañoo def. Noo ngi sant gërëm, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Fam waaye balaa ñuy tàggoog yow ci jotaay bi, dafa am ñaari laaj yoo xam ne dafay rot te aju ci thème bi ñu doon waxtaane. Laaj bi njëkk bi dafay wax ne dafay laaj moom ndax unf maanaam nature la boo xam ne dañ koo mooñaale doomu aadama, wala dafa maanaam lu ñuy fàggu daal, nga xam ne day sosu ci nit, parce que dafa am lu muy def pour mu sosu, wala milieu bi mu juddoo, wala dara la. Ndax loolu lay laaj, maanaam nature la ci doomu aadama wala lu sosu, maanaam luy sosu la. Beneen bi mooy mu ne ndax nekkul ni xew-xew bi xew diggante Xaabil ak Haabil moom maanaam résultat wu violence, résultat wu unf la. Ñaari laaj yooyu ñu def.
Waa kay, jërëjëf Oustaz. Ci laaj bu njëkk bi, ndax violence nit daf koy judduwaale wala du ko judduwaale? Dëgg la, am na ñoo ay xaraïs. Xaraïs yooyu mooy instinct yi, mooy li nit di judduwaale ñu mooñaale ko. Am na boroom xam-xam bu ko tënk ci ñaar, mooy maanaam xaris boo xam ne mooy jins, mooy jaxasoo diggante góor ak jigéen, maanaam yëg-yëg la boo xam ne daf koy judduwaale. Mu ne bi des mooy agressivité, maanaam loolu neen nit daf koy judduwaale. Waaye nag ku ne xam na ne nit buy juddu, boo gisee ñuy wax socialisation, mooy génne nit ci ak mbaay ma dugal ko ci nite. Ak nite dañ koy def ci nit, kenn du ko judduwaale. Ñun ñëpp bu ñu juddu ay maanaam instinct yooyu moom la ñuy judduwaale. Bu ñuy wax yar nag, loolu la ñuy defar ci nit. Fi mu ne xale bu ndaw tey, boo gisee violence boobu ni ñu ko exprimer mooy lan? Léeg-léeg nga jox ko, boo ko joxoon kayit bi fonk ko lool, da nga gis mu ne ko taret xott sànni. Loolu ma ngay exprimer violence bi mu judduwaale ci boppam. Boo ko jëloon joxoon kaas tey, mën na ko sànni mu toj. Boo ko foboon tey mu gàjj la. Loolu violence boobu ne ci biiram moom lay manifesté wu. Loolu nag mooy rôle éducation ci xale, moo ñu teel koo xamal ne ko loolu nga judduwaale nag dañ koo war a defar. Ndax nit tam gàtt gàtt dafa am loo war a yëg tuuti ci violence, mooy nit dafa war di mer. Nit ku dul kontaan nekkul nit ku naturel, waaye nit ku dul mer tam nekkul nit ku naturel. Waaye nag li ñuy waxtaane mooy nit dëgg mooy ko xam bu meree dana mën a maîtriser meram, bu kontaanee dana mën a maîtriser kontaanteem. Kon yooyu nit daf koy judduwaale, waaye nag bu ñuy wax yar moo tax ñuy yar nit. Kon agressivité boobu nit di judduwaale moom la ñuy defar ba bu ëllëgee bu koy jëfandikoo moo xam ne mu koy jëfandikoo. Xam ngeen ci misaal tey rendi tiim dara rendi ko, mais dafa dagan ci ñu koy def, waaye boo bu fekkee amoo dara dara ci agressivité doo mën a rey. Am ñoo xam ne mënuñoo rendi ndax loolu dafa manqué ci ñoom. Moo tax yooyu nag dañ lay yar ne la am na ni nga koy jëfandikoo ak noo ko war a jëfandikoo. Mu mel ne lekk ak naan rek, lekk ak naan dañ koy judduwaale, waaye aw lekkin aku naan yi dañ koy jàngal nit. Loolu rek la. Fi nekk ci misaal tey xale bu ndaw boo ko joxoon lekk, gémmiñ gi la ciy dëpp di ko lekk comme ni xar ak bëy di lekk. Waaye nag bu ci kanam dañ ko ah nit kat du lekkee gémmiñ, booy lekk da ngay lekkee ndeyjoor, da ngay raxas, da ngay sukk, yu mel noonu, di ko jàngal ni muy lekk. Naka noonu tam agressivité boobu xale di judduwaale duñ ko rey ci moom, waaye dañ koy defar ba mu xam ni mu koy war a jëfandikoo. Loolu mooy laaj bi ci njëkk.
Résultat bu Xaabil ak Haabil seen xew ndax du violence mooy résultat wu violence.
Waaw, xam nga dañuy mel ñoom ñaar ay doomu aadama lañ. Doomu aadama ni ñu Yàlla mooñe mooy loolu, mooy ne ñoom xëy na agressivité bi leen Yàlla mooñaale xëy na moom moo àggul defar ga moo matul war a ma demee bañ jëflante violence seen biir ba kenn ak ay morom ma. Loolu ba tey ci violence lay dugg. Waaye nag kon mooy tënk li ma waxoon léegi rek, am loo xam dañu koo mooñaale, waaye nag dañ koo war a defar ci ñun. Buñ ko defar ci ñun nag mooy waral kaa yu mel noonu di faral di am, nit di rey morom ja, loolu lay dem.
Waaw, xam nga laaj bi dafa ne ndax mooy nekk loo xam ne mooy xàjjale diggante nee na dëgg daal.
Violence.
Waaw, kon mu ne maanaam daf léegi dafa violence léeg-léeg dafay mel ni day sangoo neenu dëgg ci lay résultat bi feeñ ñu jëm ci Xaabil ak Haabil daal.
Maam daa jàpp ne violence mooy
léeg-léeg mu mën a fa séparer dëgg ak neen daal.
Waaw, bu fekkee ni nga ko leeralawaate mooy ne moom daa jàpp ne violence moom lañ mën a jëfandikoo léeg-léegi ngir mën a saxal dëgg. Mooy li ma waxoon léegi nag ne la am na li ñuy wax violence, am na ñu ne violence mooy maanaam doole force buñ jëfandikoo te tegul ci yoon. Loolu ñuy wax violence étatique. Violence étatique mooy violence état moo koy jëfandikoo ngir mën a sàmm kaaraange wala mën a sàmm loi bi ci biir réew mi. Léeg-léeg ñu bëgg caa yoonale loolu, waaye loolu nag du tax mukk mën a justifier violence, ndax état tam am na yeneen jumtukaay yeneen yu mën a jëfandikoo yoo xam ne nii mooy waral lam bëgg muy am Te violence du am, ndax yar bi ci la bokk, waxoon nañ ko léegi. Waaye itam fexe ba maandu te dox ci biir nit ñi, loolu dana tax état mën a dox ci normal te violence du am. Kon bu ngeen jàpp mu ko ne violence mën naa régler mbir de, du ko régler, ndax dañuy wax ne la li nga jël ci nit ci doole, bis bu màggee da koy nangu ci doole. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Fi ne ci misaal tey, léeg-léeg ñun dañuy jàpp ne xale da nga koy dóor, dañ naan la xale yar bañ na ko ba tudd yar, naan la boo bëggee mel nang da nga koy duma. Fi mu ne xale biñ duma ba mu def li mu bëgg, bis bu màggee nga gis mu dox weneen doxin, bis bu màggee day fépp di dox weneen doxin. Tamit da nga gis koo xam ne nii ci daara yi, ci misaal ma joxe ci misaal, yenn ci daara yi, da ngay gis xale boo xam ne nii ba mu nekkee ci daara ji, mettital guñ ko mettital tax na mu ne cocc jaar ci yoon. Waaye boo ko muñalee, bu jógee ci daara yi 2 weer, 3 weer, boo desee ci mboon ci mbedd mi, da nga xam ne du kii moo ne woon ci daara yi, beneen melokaan la yor, parce que dañ koo forcé woon dugal ci moom loolu, moo gis ne am na liberté, delluwaat ci na meloon. Kon violence mësta mën a saxal dëgg. Moo tax lislaam ne la kenn du forcé nit ci diine. Ki nga forcé ci diine du jullit, am naafeq ngay am. Fi mu ne tey ma ñëwoon ne la dama lay forcé par force tey nga nekk murit, nga xam ne mën naa la cee rey wala mu duma la ci, nga ne ma waaw nekk naa murit, mën ngaa jébbalu nekk murit, waaye sa xol murit newu ci. Kon am naafeq moom la ñu indi. Naka noonu tam jullit bi muslim, buñ ko forcé ne ko tar force nga wax laa ilaha illallah wala ñu rey la, mën na koo wax waaye du doon dëgg ci moom. Am naafeq la ñuy am. Naafeq nag boo ko amee, amoo nit ki nga war a am. Moo tax kon violence du saxal dëgg. Mën na ko imposer nit ki nag ba nit ki nangu ko ci kaw nii, waaye biiram moo ko dul nangu. Kon loolu.
Barakallahu fiikum, Serigne Hassan. Yaakaar naa ne li nga xam ne moom la mbokk yi soxloon ba tax ñu tànn la, gis nañ ko ba gis ci lu ko seen jot. Xañ na waxtu bi nga xam ne moom lañ tënk nag moo nekk waxtu xaw a tuuti ba développement bi ni ñu ko war a développé mën na cee kii, waaye jariñu nañ ci bu baax a baax a baax, ndax xam nañ ci lu bari ci wàllu violence yi am, xeet yi am, waaye xam nañ sabab yi. Awalan xam nañ ne sababu violence li koy waral léeg-léeg mooy ñàkk xajoo koo xam ne lenn ci nit ñi ñàkk nañ koo xajoo te ci seen biir. Loolu mën naa jur ak xëccoo, loolu mën naa jur violence. Violence it mën naa sosoo ci maanaam nit ki fanatique ci ay idéologie, idée yi mu am ne moom la war a wone, mu fanatique ci ba jàpp ne ku ci awul rek daf laa war a forcer wala mu noonoo la. Loolu it gis nañ ne mën na jur kii, mën na jur violence. Ñu gis ne violence am na ñaari xeet, muy violence boo xam ne moral la ak violence boo xam ne physique la. Loolu lépp leeral na sëñ bi, leeral nañu ko. Ci kaw violence yooyu dafa am ci ay jëmm yu muy tàbbi, am na yoo xam ne ci kaw xale yi lañ koy def. Loolu nag la koy waral mooy maanaam isqaat mas'ul, maanaam nit ki mooy wayjur bi wala ki nga xam ne mooy responsabilité xale bi, maanaam daw responsabilité. Su boobaa léeg-léeg ki féetewoo xale bi mën na jëfandikoo ko violence yi ñu doon wax léegi. Am na violence conjugale, xam ne loolu ci biir kër yi lay xewal diggante ñaar ñiy xëy ñi sëy. Am na violence boo xam ne ci mag ñi, màggat ñi ci lañ koy teg ci seen kaw. Am na violence boo xam ne violence politique la. Loolu daanaka jarul jàngale ci suñu jamono yi ndax dund nañ ko. Am na violence boo xam ne violence maanaam violence hisbi yi, muy violence boo xam ne violence confrérie diggante ñi nga xam ne ay kuréel l'islam yi, ñu gën cee ràññee fi juddoo suñ ñi lu demee turux yi. Donc loolu nekk na loo xam ne lépp lu ci ne suñu problème bu posé woo, soo xamee problème ba lay reen ba rek, léeg-léeg diagnostic ko dina yomb, te boo ko diagnostiqué pour nga faj ko dana yomb. Kon lii ab laltaay la boo xam ne mën nañ ci xame ñun lan mooy lor yi mën a juddoo ci violence, waaye lan mooy sabab yi, ñan ñooy ñi nga xam ne ñoom la violence dal ci seen kaw, ñan ñooy ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo violence ci kaw ñeneen. Loolu lépp feeñ na ci waxtaan yi. Ñoo ngi lay sant bu baax a baax, di ñaan yal na la Yàlla gën a dëgëral, yokk sa xam-xam, te ñun ñi doon déglu it mu defal ñu ak dégg, waaye man ñu may ñu dégg boo xam ne déggu jàpp la ak jëfe. Su ko defee ñu wéyal kii bi, ñu wéyal jataay bi. Ñu ngi sant bu baax di siyaare Sëriñ Sam mi nga xam ne moom mooy président lajna saxafiya bi, te jiite ko ci anam bu rafet, taxawaay boo xam ne.
Scientifique la, ku ko gis ni muy doxee nga xam ne doxee na ci ak xam-xam, waaye doxee na ci ak bëgg, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ko àndal ci liggéey bi. Xam naa liñ ci teg rek mooy kàddu gi nga xam ne moo bàyyi ko ci ñi nga xam ne ñoom la ñu, wala boog ki nga xam ne moom la ñu dara jaale bis bi, te mooy Alaaji Ibrahima Dia. Njabootam toog na fi, jombul bu am kii wax ci ñoom wala keneen dina jàllale xañ na délégation bi nga xam ne ñoo fi nekk, waaye man bari na ñu ma ñoo xam ne gis naa leen fi. Kon délégation bu takko takko am na fi. Ñu ngi ziyaare bu baax Sëriñ Maam Mor Mbacke moom Sëriñ Abdou Faye, ñu ngi ci jataay bi, jóge ba fële Touba ci Sonatel. Ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax, moom itam ñëw na ci jataay bi. Ko ku wooteel Alaaji Ibrahima Dia, yaakaar naa ne moom nga wooteel ndax ca la bokk. Kon su ko defee, ki nga xam ne mooy wax ci kàddu njaboot gi mooy Sëriñ As Mor Dia, di ko ñu xam moom itam ci dëkk bi. Incha Allah moom mooy sëñ As Mor, mën ngaa egsi nga jàllale kàddu bi nga xam ne moo bàyyi ko ci njabootu Alaaji Ibrahima Dia. Bu ko defee xëy na kon sëñ Balla dafa mel dafay jàllale xëy na li nga xam ne moo aju ci délégation bi. Waaw, kon su ko defee, kon ni ñu ko waxee rek, kii war a wax ci kàddu njaboot bi mooy sëñ As Mor Dia, di ku ñu xam fii ci dëkk bi, nekk bokk ci njabootu Alaaji Sëñ Dia bi nga xam ne Alaaji Ibrahima Dia mooy way juróom. Kon kooku jàpp naa ne fu war a mën a wax ci kàddu gi la, rawatina boo xamee te position bi mu nekk ci la nekk ci wàllu xam-xam ak ni mu mel ci dëkk bi. Kon yaakaar naa ne tànn gi ko tànn lu jaadu la. Kon li ñuy def rek mooy sëñ Balla xëy na mooy jàllale li nga xam ne mooy délégation bi nga xam ne moom la moo bàyyi ko kër Alaaji Ibrahima Dia, te sëñ Abdou Khadir Dia nekk ci bopp bi. Sëñ Balla, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Fallou Bousso Hassan, jazakumullahu xayra wa baraka fiikum. Sëñ Mara, jërëjëf. Comme ni ko sëñ Mara waxee rek, ci taxawaayu Sëriñ Sam moom Sëriñ Guédé ni Sëriñ Abou Mouhamad jiital ci liggéeyu almiya wa saqaafiya bi, Sëriñ Abdou Khadir Dia bi nga xam ni moo fi teewal sëñ Maam Omar Dia, xalifa Alhaji Ibrahima Dia, ñu dara jaale bis bi. Délégation bi dañ koy lim door a jox seen ndaw li nga xam ne moo war a wax seen kàddu, muy Alhaji Sëñ As Mor Dia. Sëñ Abdou Khadir nee na sëñ Maam Omar, xalifa Alhaji Ibrahima Dia, seen waajur di njiitul buntu këru Alhaji Ibrahima Dia, moo ngi sant bu baax ak di gërëm sëriñ boobu Mouhamad ci jëf ji nga xam ne ci moom la bàyyi ko, muy dundalaat pénc mi ci weeru koor ci xam-xam ak xar kanam yi gaa yi baax yi àndoon ak sëñ Gaawaan, te kenn ci ñoom di Alaaji Ibrahima Dia tey ji moo aaye gémmi initiative boobu. Mu ngi sant sëñ boobu baax ci làmmiñu sëñ Maam Omar, xalifa Alaaji Ibrahima Dia, di ñaan Yàlla gën a yàggal sëñ boobu baax ba naal yi mu sumbaat ak naal yi magam yooyu Yàlla àggale ko te mu fekkee ko, ànd ko moom ci àndin wu rafet. Sëñ maam sant na sëñ boobu baax, gis na ba mu toogee jotaay ba léegi moo ngi taaralaat dëkk bi, taaralaat boo xoolee ñi àndoon ak mag ñi àndoon ay waajur ay maamam. Loolu sëñ maam moo ngi koy sant sëñ boobu ci làmmiñu sëñ Abdou Khadir Dia mi nga xam ni mooy xalifa Alxaaji Sëriñ Dia mi nga xam ni mooy njëkk a wuutu Alxaaji Ibrahima Dia taawam. Sëñ Abdou Khadir Dia di sëtu sëñ Mahamadou Mamour mooy jottali kàddu googu nga xam ni bàyyi ko nañ sëriñ maam xalifa Alxaaji Ibrahima Dia. Sant sëñ bu baax ak mbokk yi ma àndal, sëñ Sam jiite liggéey bi. Délégation bi xam naa bari na bari waaye boo xam du neex a lim, waaye dañuy tënk nii rek. Sëñ As Mor bu ñëwee mën naa gën a jàllale. Sëñ Abdou Khadir Dia mi ñu wax léegi teew na, mooy xalifa Alaaji Sëriñ Dia di jëwriñu sëriñ maam. Kon kadalika moo jiite délégation bi, waaye kadalika sëñ As Dia di rakkam moom itam, sëñ As Dia doomi maam Soxna Mbàkke mu sëñ Modou Mamour ak sëñ Abdou Khadir Dia moom itam teew na. Sëñ Abdou Khadir Dia sëriñ Cheikh Dia teew na moom itam. Sëriñ Fallou Dia Jumaan teew na, waaye avant ñu koy liir gis nañ ci Moustapha Dia magam moo nga ne ñëw na moom itam ci ginnaaw. Ñëpp teew nañ di ay ahfaat yu sëñ El Hadj Ibrahima Dia. Sëriñ Xaadim Dia moom Alaaji Sëriñ Dia moom itam teew na, di am taxawaay bu am solo ci barab bi moom itam. Sëriñ Mamour Mbacke Sonatel wax nga ko léegi, Alaaji Ibrahima ji doomi Sëriñ Abdou Fari kadaalika moom tam teew na. Sëriñ Gora Sylla ànd na ak ñoom ci taalibe yi. Sëriñ Alxaaji Dia Daaru Naim moom itam teew na. Sëriñ Abdou Dia mu ngi ñu wax Sëriñ Abdou Jaxat Dia moom itam teew na. Sëriñ Asmor Dia moom itam teew na. Sëriñ Ahmadou Dia kadaalika di doomi Alaaji Sëriñ Dia moom itam teew na. Ci taalibe yi Sëriñ Daam Diouf ku nga xam ne nii ci kippaaru ñooñ Alaaji Ibrahima Dia ci la jàngee, ci la defaroo, ci la yoree daara yi jàngale, moom itam teew na. Sëriñ Ibrahima Dia moom itam teew na. Sëriñ Moussa Dia wax nañ ko léegi. Sëriñ Amdi Mbàkke moom itam ànd ak waajuram Sëriñ Mamor Mbàkke daal di teew. Sëriñ Moustapha Dia moom itam Daaru Naim moom itam teew na. Ak taalibe yi nga xam ne ñoo ànd ak Sëriñ Abdou Khadir Dia ñëpp te yaakaar kër gii di kër Alaaji Ibrahima Dia ñëpp teew nañ. Kenn gisul soppe yi am di jàmm yi ñëpp teew nañ. Ak ñi nga xam ne sax dañoo mandee tibbee xam-xam ci daara Alaaji Ibrahima ñëpp teew nañ. Xam ne Alaaji Ibrahima Dia kenn la koo xam ne du lu ñu defar rek ak ñi yare ñi aju ci moom ci njaboot daa yaatu, ndax ku ne xam na ni ak famille ak njabootam taxaw nañ ci xam-xam ci alxuraan ba kenn ku nekk mën ngaa boole sa bopp ci délégation bi. Maanaam yow mën nga cee boole sa bopp ndax am nga loo fa xamee, am nga loo fa jàngee ci daara jooju. Kon day mel ni ñëpp teew nañ ngir lan Alaaji Ibrahima yaatu ko yaatu gannaawam, miraasam yaatu lool ba kenn ku nekk bëgg a xënte woo bokk ak ñoom ngi seen jëf ju baax seen taxawaay ci diine ak ci yoon wi. Moo waral kon délégation daal mel ni ñëpp mën nañu wax ni teew nañ ngir lan jëmi Alaaji Ibrahima Dia. Sëñ Asma ba ñëw toog daal di jàllale kàddu yi nga xam ni moo jóge ci sëriñ Maam Dia Sëriñ Abdou Khadir Dia bàyyi ko ci famille Alaaji Ibrahima Dia bi. Mën ngaa ñëw sëñ As daal di jàllale kàddu googu muy jëmm ju baax Alaaji Ibrahima Dia koo xam ni ku ñëw Daaru Salaam rek boo dëkkee barab bi rek nga xam ne taxawaayam ci sëñ Gaawaan. Dañuy wax ni sëñ Maam daa waxoon ni Cheikh Fall féetee Sëriñ Tuubaa ci barab bi moo waral mu jox Alaaji Ibrahima Dia wàccuwaay bu jox ci barab yi muy armeel yi. Ku ñëw rek xam ne kii kenn la sëñ Gaawaan, loolu rek mu ram solo boo xam ne dara gënu koo fés. Sëñ As gàddu gaa boobu.
Image day sori, image day sori.
أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi fas yéene yëkkati kàddu gi ci ndigaleel Sëñ Abdou Khadir Dia bi nga xam ne moo fi teewal Sëriñ Maam Omar Dia xalifa Alaaji Ibrahima Dia ci rakam. Moo nu jox ndigal ñu fas yéene joxe kàddu yi. Kàddu yi nag lépp kàddu yi cant la ak ñaan ak leeral. Fu ñu tàmbalee suñu kàddu, sëriñ bi nee na ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ci barke weeru koor wi ak Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér ba naal yi mu sumb mu àggale ko nu mu ko bëggee te ñu ànd ko moom. Di ñaanal ba tey ak Cheikh Abou Mouhamad, saa borom yàggal ko fi lool moom itam te may ko wér ba li mu sumb ci dëkk maamam bi ak dëkk baayam bi mu def ci lu kawe njort te ñu ànd ko ak moom. Loolu lay ñaanale suñu maam Omar Dia mi nga xam ne moo fi des di suñu baay di suñu sëriñ, sama borom yàggal ko fi te may ko wér, ñu yàgg ànd ak moom di wéy liggéey bi Alaaji Ibrahima Dia. Sëriñ bi nee na mi ngi sant sëñ Fallou Hassan mi nga xam ne moo jógee Gédé ba fii doon leen waxtaan bu am solo wi, ñu ñaan Yàlla fayal nu la. Di sant itam sëñ Mamour Diarra Mbacké Sam mi nga xam ne ñoo jiite commission culturelle bii di dundal xam-xam ci dëkk Maam Cheikh Anta bi, ñu ngi leen di jaajëfal. Waxtaan bi nag ci Alaaji Ibrahima Dia lañ ciy wax ci ay tomb yu niiw, ndax minute yi ñu jox dafa xaw a gàtt, kon dañ koy tënk, waaye moom nañ cee wax lu baree baree bare. Alaaji Ibrahima Dia ci tënk moom am muy saadix la woon.
Askan bi mu bokk, Sëñ Omar Dia mooy waajuram bu góor. Tàllalaam boobu tàllalu ba ci Amady Dia mi nga xam ne ñëpp xam na aw askan ci réew mi ak ñu baax ci sox ko. Wetek kër waajuram bu jigéen Soxna Degen Ngom bokkoon ci kilifa yi nga xam ne ay buur lañu woon, foofu la askanoo. Waaye askan wi li muy rëy rëy, li muy baax baax, Alaaji Ibrahima du ko jaay teg ko fee, jënde ko ak taalibe. Waaye foofu tam ñu leeral fi tuuti tawfeex yoo xam ne Yàlla da koo jagleeloon waajur Alaaji Ibrahima Dia ba mboolem lu mu am loola mën na koo sawoo. Dañuy wax ne Cheikh Ahmadou Khadim radiyallahu anhu bu nekkee ci tukki bi ci biir réew mi, mas na dem Ndimbu kër Alhaji Ibrahima Dia ci jamonoy nawet. Bañ demee foofu ci gàttal, Sëriñ Omar waju Alhaji Ibrahima Dia yëkkati ay yére jox ko. Soxna Degen Ngom wajuram jigéen fóote ko ay yéreem. Yére yooyu bu ko fóotee, wax nañ ne póotin ma da ko def aroon lam amul def ci ay butéel di ko barkeeloo. Sëriñ bi ñaan leen fa ñaan koo xam ne mën naa jur tey lii lépp. Kon loolu faaw ñu bàyyi ci xel. Kon bi xamee askanam Alaaji Ibrahima Dia ñu kilifa yu baax yëpp jàngee, noonu la jàng bi mën a jàng alxuraan. Jàng na alxuraan ba wax nañ ne daana wax ne ay rakam sax mooy jàng alxuraan. Jàng na xam-xamu diine di baaxati ci ay daara yu baree bari. Daara yi ci mujj mooy daara yi si Amadou Touré bi nekk Turandoo. Ba mu fa demee di fa jàng xam-xam, nekk fa ak pësteef ak ak dëggu ak ak sellal ba sëñ bi am ñoom kóolute. Fekk sëriñ boobu mooy si Amadou Touré moo doon denc, mooy la woon Soxna Faati Anta mbokkam Maam Cheikh Anta mi. Yàlla dogal na ba nga xamee ne bii Soxna Faati Anta dafa bëgg a ziyaare ji Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu bi mu bàyyi ko ci géej gi. Sëñ Amadou Touré wóolu gu mu wóolu sëñ Ibrahima ak doole gu ko doyloo ak xam ci moom ak jombulu, mu jox ko ndigal mu yenu ko ay bagaasam di ko sant. Nee nañ bi àggee ba ci sëriñ ba foofee fa la sëñ Ibrahima Dia jaayante ak Cheikh Fatou radiyallaahu anhu. Ba mu demee sëñ bi ko laaj noo tudd, mu ne ko Birame, ci la ko tuddee Ibrahima Dia. Jox ko ndigal ne ko na nga dellu ca sëñ Amadou Touré mottali fa sa liggéey, moom laa la boole. Ba mu ñëwee ca la futtiku laxasaayuwaat dugal ab taxawaayam fas yéene liggéey. Loolu nekk dafa liggéey ba Yàlla dogal jëmmi jamono Soxna Faati Mbàkke, Soxna Faati Anta bëgg a siyaare jiwaat Maam Cheikh Anta ca xam ni nee nañ mu boolewaat ko ak Alaaji Ibrahima, mu yenu ay bagaasam di ko sant, di toppatoo ay bagaasam. Bañ demee ba àgg foofee la ko Maam Cheikh Anta ràññee dëgg-dëgg, xamante fa ak moom. Bañ ñibbisee Turandoo diir bu gàtt ci la Sëñ Amadou Touré wàcc ak liggéey. Ba nga xamee ne bii Maam Cheikh Anta ñëw na di jaale si ak di toppatoo ak jigéenam, Soxna Faati Anta leer na ko lu bari ci jikkoy Alaaji Ibrahima ci ak sell ak dëgg ak njàmbaar. Alaaji Ibrahima Dia bi mu waajee ba war a dem Gànnaar fekk Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu ngir jaayante waat, ci la ab leetar jógee ci sëriñ ba nee nañ jox Maam Cerno mu ñëw mu boole ko ak Maam Cheikh Anta. Kon moom Alaaji Ibrahima ci Sëñ Tuubaa la mas a jébbalu, waaye ndigal moo ko boole ak Maam Cheikh Anta. Taxawaay Maam Cheikh Anta nag ci Ibrahima, si Ibrahima Maam Cheikh Anta ko tarbiya, tarqiya ko, seexal ko. Mu ko seexalee nag boole ko ak mbooloo.
Ne mooy waaj Alaay Sëriñ Dia. Waaye yëmu cooju nee nañ joxoon na ko dooy boppam soxna Daba Si, soxna Daba Si li yow suñu fàccee moom ko xam ci laa ñam dema Alaaji Ibrahima yoroon na soxna Daba amul moom ak ñaari bant ak ñeenti ay mbàkk mbàkk yoo xam ne ci askan la bokk. Nit nag boo ñëwee di ko moytu mu yëkkati aw askanam aw xeetam jox la nawloo la dugal na la ci biiram. Waaye Alaaji am sa ay mu foofu ànd naa moom yóbbu ko ba mag ànd ci kaw lépp. Daana ko fekki ci ay dëkk yi mu dëkkoon ndéem ak njàpp ndal dafa am ay fan. Kon taxawaay yooyu noonu sax taxawal ko si moom. Waaye si Ibrahima moom lan la taxawoon? Si Ibrahima bi ko seexalee dafa dem fu ñuy wax Ndéem Saar, boobu Ndéem Saar lañ koy wax, ñu yaatal ko fa. Waaye moom fa nekkee ak pasteur ak taalibeem dafa mujj foofu yëpp mu yilif ko ba foofa xat ci moom. Jëmmi jamono liggéey mii liggéey maam Cheikh Anta ci tool yi, nee nañ mu yéex a taw, mu fab jiwoo ne faw mu seet fu tooy dàq bu jiwee gerte maam Cheikh Anta bi. Loolu moo ko yóbbu ndax dal ngeen mu gore ko. Ñee suñu Abdou Dia dooli moo ko dalaloon ba foofu xatee ci la gor njumaan ak njàpp dal tàmbalee dooli ba mbul kay diggante boobu jege na 10 kilomètre ak 4 bënn fa ay teen. Kon bokk na ci ay jëfam daa taxawal ay daara tarbiya, ndax déem googee jëm a xel njumaan njàpp ndal ak xëydaali teen fóode ak yeneen dëkk ba si jagle. Yooyu yëpp ay dëkk la yoo xam ne dafa daa dem di liggéey, di laaj ay addiya, di jaay, di jënd, di fab lépp di ko yor maam Cheikh Anta. Ba dañ day wax ne Alaaji Ibrahima lu mu mas a bay ak lu mu jaay ak lu mu jox addiya ko la maam Cheikh Anta. Kon moom dafa jeexoon tàkk ci maam Cheikh Anta. Moom maam Cheikh Anta noonu lañ ànde woon ànd bu rafet ba Yàlla dogal bi nga xamee ne bii maam Cheikh Anta wàcc na ab liggéey, mu ñëw yeesal ak jaayanteem ci taal bu mag bi ak Cheikh Mouhamadou Mamoun, takkaat ak laxasaayam, fedi ak taalibeem, nam daa jëflante ak maam Cheikh Anta, di bay di andi, dagee ajee di andi, loolu mu yeesal ko. Waaye taalibe googu lépp nag da cee boole woon sharia bu wér. Dégg naa daje bi mas a daje bi mujj a daje njàpp ndal, dafa wax ne taalibe yi bi ñu leen dajalee ñett laay woote: an leen dem ca jàkka ja julli ji, an leen dem ca tool ya liggéey yi, an leen yóbbu addiya. Lépp loo xam ne woote naa ko te siiw leen ma ca kanam man ngeen toog. Kon kooku boole woon na xaqiiqa ak sharia. Ñu wax ne daal wax ne kan moo mas a gis si man ma tiimal wax. Kon fonkoon na julli ba sax jàpp na dara ba nettali ne Alaaji Ibrahima bu ma saa dem ci jàkka bu ñu yoree noonu sax mooy noonu. Ku rek ku ma saa bañ ak mooy Yàlla ci njabootam daana wax ne moo butéel bu toj ñooyam di ko moytu ak njabootam. Ma Alaaji Ibrahima moomu nag bi mu nekkee ak si mbir moom pour 5 at, Yàlla dogal ci coobareem ci nduróom fi la wàcc ab liggéey. Bi mu wàccee ab liggéey foofu nañ Alaay Sëriñ Dia jokkoo ak Cheikh Mamadou Mamour téléphone, yëgal ko ko, mu jox ko ndigal mu war ko am Daaru Salaam ji. Alaay Sëriñ moo luyee benn sareetu watiir teg ko ci, tàmbalee Baqara di tari bi ñu agsi Daaru Salaam la agsi mu ne jinnati wan naas, macha Allah. Kon foofu mas dafay jàngate lu bare bare bare. Koo xam ne yow yaa daa yanul yaayam, moo daa yanul moo Faat Anta ay bagaasam. Alaaji Ibrahima moo ko daa yanul ay bagaasam di ko sànku di toppatoo façon ba tey jii sëtëb doomu maam Faat Anta boobee amoon moom doom di ab taawam ba fay ko li tey. Kon dañuy wax ne Bu baax a baax. Kon suñu daanee nag ci ay jeexitam, ndax ñi ñuy joxoon dafa gàtt, jeexit yi bari na bari boo xam ne tuuti lañ ciy mën a jox. Bokk na ci doom yu sell ko Yàlla jox, mu ay góor ak jigéen. Xam nañ ne Alaay Sëriñ mi nga xam ne moo ci jiitu woon taawam, misaal mi ñuy joxe ci man di Alxuraan ak ànd ak sago ak dal, sa waajur wàcc nga di ko yóbbu, xalaatoo leen lu may tari kaamil bi, tari bu sell, kooku kon fay tegoon àdduna. Moom bi Alaaji Ibrahima wàccee, fekk na njaboot gi, góor gi ak jigéen yépp di ay ndaw, waaye moo leen saytu, taxaw leen. Ku ci di jigéen fa nga dem moo la fa yóbbu. Li ci ëpp ay rakam yépp mu taxaw leen, uuf leen, ànd ak ñoom. Ab liggéeyam yaakaar naa ne ci Daaru Salaam gis nañ ko. Bokk na ci rek Alaaji Sëriñ wax nañ ne moo njëkk a jox suñu Moodu Maamun million fii ci Daaru Salaam. Moo njëkk a jox itam doom Sëriñ Tuubaa war na fee ci Tuubaa. Kon loolu misaal ci doom yu baax. Rakkam yooyu yëpp nag dañoo ànd ak moom jàppale ko. Bu dee ci sët yi kon ñi fi teew wax na exemple, waaye il faut ñu tudd ci kenn ba ñaar. Cheikh Mamadou Bachir Sakho mi nga xam ne kenn ku ne xam ne weeru koor wii li gën ci li Yàlla wàcc moom Alxuraan, moom la fi naafila ci jàkka Yàlla ju tedd ji, ci pegg Maam Cheikh Anta, ci pegg Alaaji Ibrahima ak Sëriñ Modou Mamoun. Bu mu ne sët la ci Alaaji Ibrahima, loolu kon jeexal ñoo xam ne Alaaji Ibrahima daana ñaan: rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Daana ñaan: wa hab lana dhurriyatan tudiimu al-amala saalih yaa qadim. Ba tey ba na fi morom, waaye ñu jàll ci geneen wet gi, Alaaji Abdoulaye Dia mi nga xam ne jàkka ji suñ pegg moo koy liggéey, liggéey ko Yàlla ak yeneen taxawaay ci dëkk bi, muy daara Alxuraan ji nga xam ne ñëpp bokkoon di ko liggéey. Bu mu demee ba Yàlla ma ne ko gan, mu jël lépp en charge ba suñ Basiru mii fa nekk di fa liggéey ak ñeneen ñeneen. Kon moom itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla, ñu ne moom itam sët la ci Alaaji Ibrahima, kon loolu jeexit la. Dañuy nangu ne ñoom ñoo ñëpp tàggu na fi mag ña la, ndax liñ fi juddoo ak léegi defal fi Yàlla lu mu leen mën a fayee loolu, jàpp naa ne tàggu fi mag ña moo ko yombal. Kon ñu ngi taxawlu fii di jégalu, te xam ne ne kàddu yi gën lañ ciy wax ak Cheikh Abdou Khadir Dia mii ak rakam Alaaji Ibrahima Dia ñoo ko bind jox ma, ma wax ko, waaye li ci wax lépp ñoom seen xam-xam ñoo ko bind wax ma ko. Lu ci dem ci man mi la. Ñoom ñi nag ba tey si Modou Mamoun mooy seen maam ak mooy wajur Soxna yaa Soxna Mbàkke. Kon nag Maam Cheikh Anta doon jëflante ak Alaaji Ibrahima Dia, noonu la si Modou Mamoun doon jëflante ak Alaaji Sëriñ, di yëkkati ak njabootam di ko jox. Ba tey ñu ngi fii bokk ci dëkk bi, bokk ci kër bi, waaye lépp ñu jaay ko jënde ak taalibe. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahabatihi wa xadimihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Commission culturelle muy yëkkati ay kàddu, kàddu yu cant ci ndigalul Sëriñ Abou Mouhamed, jëmale ko ci waa jataay bi. Di ci jiital nag Sëriñ Fallou Bousso, moom Sëriñ Xasan Bousso bi nga xam ni moo doon def waxtaan wi, def fi waxtaan woo xam ni waxtaan wu am solo la ci buntu bu mu aju woon. Jox na ko àqam wax dëgg Yàlla, ndax faram fàcce na ko ci anam boo xam ne képp ku fi toog mën nga cee jariñu bu baax a baax. Kon ñoo ngi koy sant ci yitte jooju, di ñaan suñu Borom doole xam-xam gën koo barkeel. Moom nag du ku ñuy présenté fii wala ku ñuy wax mooy kan. Defe naa yàgg naa teew ci barab bii, Ak barab yu mel nii di fa defe lu mel ni mu fi doon def. Kon loolu lii ab cëram la boo xam ni yàgg na koo taxawee ci barab yu bari. Kon du fi gan, ñu ngi koy sant bu baax kon ci turu commission culturelle bi, ci turu Serigne Sam Gueye bi nga xam ni moo ko jiite. Di ko jéggulu ci coono yi, ndax koor daa bari xatar jamono, rawatina fan yi ñu toll, mbooye meeg tàngaay bi. Xam naa ku ci yëkkate am sëñ Bousso mu jóge këram ba fii toggoo coono yooyu yëpp, xam naa loolu xër ci xam-xam ak xër ci lu baax rek, waaye ci aada warutoon doon loo xam ni am sëñ Bousso war na koo àttan ci zuruf yi demee nii. Kon ñu ngi koy sant ci loolu, gërëm bu baax a baax, di ñaan suñu borom yokk kàttanam, yokk aw fanam, lépp lu muy yëngatu ci wàllu xam-xam suñu borom yokk ko ca ay ndam te nangul ko ko te boole ñu yoon bi. Cant gi ñi ci topp mooy waa kër sëñ Ibrahima Dia bi nga xam ne ñoom lañ dara jaale woon bis bi. Daanaka sax ñoom xawuñu woon a jara sant, ndax waar wi seenu waar lépp lu ñuy yëkkati ci biir kër Maam Cheikh Anta ci ab liggéey, ñoom ñooy jëwriñ bi, ca kanam la ñuy nekk. Kon ñoom ñooy commission culturelle ba tey rek, ñu moo tax ñu ngi ca biir. Kon day mel ni cant gi dafa bàyyeekoo ci ñoom, delluwaat ci ñoom rek, ndax liggéey bi sunu liggéeya, ñu ngi ci biir, ñoo ànd ko ak ñoom. Kon ñoo ngi sant ci teewaay bi, rafet na lool. Ni ñu ko séentoo woon, wax dëgg Yàlla kawe na suñu njort. Ni ñu fi teewee, teew nañ ak njaboot yëpp teew, yemuñ ci loolu, waaye andi nañ fi seeni teraanga, doonte sax loolu bokkutoon ci li ñu leen doon teg, waaye teewul seenu xel, teewul ñu boole ci ay teraanga yu bare bare àndaale ko. Kon loolu ñu ngi ciy sant bu baax, ndax jataay bi li ci jublu woon rek bokk na ci li tax ñu koy tuddee ay kilifa, mooy delloo si ci kanam ndaw ñi ay référence yoo xam ne bu ñu nettalee seenu dund, ndaw ñi mën cee tànge loo xam ne danañ ci mën a niitu ba gën a defaraat seen diine, mën a defaraat seen taalibe, gën a mën a liggéeyal lislaam. Te defe naa li fi sëñ Asmor Dia wax léegi ci sëñ Ibrahima Dia ci ak dundam, defe naa loolu feeñ na ci bu baax a baax. Kon Yàlla ñu ko suñu borom fayal. Loolu it doon loo xam ni ñoo ngi yaakaar ñi fi teew ñëpp mën koo jariñoo ci seen dund, ci seen diine, ci seen taalibe, insha Allah tabaraka wa taala. Kon daanaka loolu moo doon cant yi nga xam ni bëggoon nañ koo jottali, jëmale ko ci ñaari wàll yooyu ñu tudd léegi, di ñaan suñu borom barkeel jataay bi, jataay bi nga xam ne jataayu fàttalante rek la, ak jataayu dàggante ak soññente ci suñu diine ak suñu taalibe ngir mu gën a ñoŋ, gën a rafet. Loolu rek moo tax sëriñ bi digle ko, jiital ci commission culturelle ñu di ko taxawee. Kon ñoo ngi teew sant ñi fi teew ñëpp ci turu commission boobu. Xam naa waxtu yi dafa gàtt, waaye ñu delloo ci yore woon kàddu gi mu seet lan moo ci topp ci liggéey bi, incha Allah. Ñu ngi sant ñëpp leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu mel ni kon xëy na lii mooy li fi war a ci ay kàddu, ndax xam naa dañuy jox sëriñ Abdou Khadir rek wala kenn ci ñoom mu ñaan. Su ko defee ba kay.
Waaw, sëñ Mara, day mel ni waa kër Alaaji Ibrahima Dia, jigéen ñi ñëpp ñëw nañ. Sëñ Asa ma koy nettali léegi, di fàttali léegi, ñoom tam sant nañ leen bu baax, délégation lañ bokk ak taalibe yi nga xam ñoom ci biti ñëw nañ, waaye mbaar mi xam bi moo war a ñem ci biti dëkk biir dëkk bi. Ñoom tam ñu leen sant baax, di leen gërëm. Ajuma bi ñu jëm, incha Allah, sëñ Mara, sëñ Souleymane Badiane mooy def waxtaan yi, tuddee ko Alhaji Mayoro Fall, di kenn ci borom Gaawaan, moom itam Sëñ Tuubaa ba ko Maam Cheikh Anta. Incha Allah mooy programme bi ñu jëm ci njiitu Sëriñ Sam sëñ Géré raisatu raisu lajna bi, ñu koy ziare bu baax. Sëñ Mara, day mel ni loolu moo nekkoon délégation bi.
Jërëjëf sëñ Balla, kon ko defee ñëpp mën nañoo tàll. Waa kay sëñ Xaadim, kon ñu ne nga ñaan. Kon bismillah sëñ As.
يا سيدي يا خير مرسل إلى خلق الإله العالمين صل إلى صلى وسلم عليك أبدا بالآل وصحبه ومن تعبدا. أزكى صلاة منه جل بسلام تطيب لي طوبى يا محضر السلام. أزكى صلاة منه جل بسلام تطيب لي طوبى يا محضر السلام.